Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaamu ala ashraf al anbiyaai wal mursalin sayidina Muhammadin wa ala alihi.
Recording in progress.
Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaamu ala ashraf al anbiyaai wal mursalin sayidina Muhammadin wa ala alihi altayibin altahirin xaqa qadrihi wa miqdaarihi alazim. Subhanaka la ilma lana illa ma allamtana innaka anta alalimu alxakim. Ya himmata cheikh ihdur lana bi hada almahdari wal taatifi bi nazratin taati lana bi zafar. Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziar.
Waaleykum salaam. Ñu ngi delloo nuyu.
Incha Allah, jërëjëf jërëjëf. Alors je vais partager mon écran. Bu fekkee yéen a ngi gis écran bi, ngeen baal ma def ma incha Allah. C'est bon?
Waaw, ñu ngi gis écran.
D'accord. Alors xam naa exercice bi ñu waroon a corriger tey, nañ ko bàyyi ba samedi incha Allah. Bu ko defee mbokk yi nga xamante ne dañoo bokk ci groupe bi jàng samedi ñu mën koo fekkee ñoom itamit incha allahu taala. Pour bunt bi ñuy jàng tey mooy bunt bu tudd maarifatu riwaayatil akabir anil asaghir, maanaam riwaaya ak ñi nga xamante ne ñoom ñoo mag di jëlee ci ñi leen mag wala di jëlee ci ñi mag, quelqu'un de plus âgé jëlee ci quelqu'un de moins âgé que lui. Voilà. Alors buntu la boo xamante ne ni am na solo ci xam ko, ndax léeg-léeg dina permettre nit ki mu mën a mucc ci jaawatle yoo xamante ne nii xëy na en temps normal ku xamul mën na leen a jaawatle. Bi ci njëkk mooy par exemple définition bi. Comment on définit ça? Mooy par exemple huwa an yarwi kabirul qadri aw sinni, kabirul qadri aw sinni aw huma maan. Maanaam koo xamante ne nii moom moo mag ci at wala mu mag ci valeur intellectuelle wala ci maqaama, comme par exemple ñu ne la ab saxaabi moo ëpp ci gisinu boroom xam-xam yi, moo ëpp valeur ab taabii, ab saxaabi moo ëpp valeur ab taabii, wala ñu ne la ab yonent. Te wal iyaazu billah, en fait ci buntu riwaayatul akabir anil asaghir bi sax da ngay gis ñenn ci boroom xam-xam yi danañuy dugal ne yonent bi riwaaye na ci ay saxaabaam, plus précisément Tamimu ni Daari. Tamimu ni Daari danañ ci ñëw ci kanam tuuti, mooy xadiisu jassaasa boobu ngay dégg ci saxiixu Muslim. Baal ma tuuti. Voilà, mooy xadiisu Tamimu Daari boobu ngay dégg. Alors ñu ne la par exemple définition bi mooy koo xamante ne moom moo mag riwaaya ci koo xamante ne ni moom moo ko mag, maanaam le plus grand riwaaya ci le plus petit, moo xam ci valeur la wala ci âge wala ci ñoom ñaar ñëpp. Wala ci ñoom ñaar ñëpp. Donc loolu mooy définition riwaayatul akabir anil asaghir, sa mag ci valeur wala sa mag ci at mu riwaaya jëlee ci yow mi nga xamante ne yaay rakkam. Lan mooy njëriñ yi nga xamante ne moom la am? Bokk na ci njëriñ yu riwaayatul akabir anil asaghir am mooy an laa yutawahama kawnul marwiyi anhu akbara aw afdala min arraawi, maanaam pour bu ñu mën a am waxmu, maanaam bu nit ki mën a juum jàpp ne ki nga xamante ne moom moo jëlee ci nit ki ca kam jëlee rek kooku moo ko mag wala kooku moo ko gën. Maanaam tey ji suñu amoon mbokk yi nekk ci Facebook bi ak ci TikTok bi. Maa ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziar yéen ñëpp. Sëñ Linus, maa ngi teg nuyoo bi ci sa loxo, nga tegal ma ko ci loxo majalicien yëpp, yow ak Masamba tegal lañ ma ko ci loxo majalicien yi ak communiste yi. Mais bu leen fàtte virgule ci commentaire la bokk. Voilà. Astaghfirullah alazim. Benn mbokk moo ñu xamal ne virgule ci commentaire la bokk. Je vais vous expliquer. Donc ñu ne première faïda bi nga xamante ne riwaayatul akabir anil asaghir am na ko mooy an laa yutawahama kawnul marwiyi anhu akbara aw afdala min arrawi. Ki nga xamante ne ci moom la ñuy riwaaya wala ki nga xamante ne mooy riwaaya, ñu bañ a jàpp ne moom moo gën wala moom moo mag ci kim jëlee. Xam nga exemple tey ji si tante ñu am benn riwaaya boo xamante ne ni ku mel ni Cheikh Mahi Cissé daf ne déggee na ko ci man, mu riwaaya ko. Léegi ci chaîne de transmission bi nga ñëw fekk Cheikh Mahi an Cheikh Baye, nga bañ a jàpp ne le fait que mu jëlee ci man noonu dafa tekki ne maa ko mag wala maa ko gën, tollu ma ko ci catube. Voilà, loolu benn la. Ñaareel bi tamit, an laa yuzanna anna fi sanadi inqilaaban, maanaam ñu bañ a jàpp ne ci sanad bi dafa am lu ñuy tuddee inqilaab, mooy la waroon na féetee kaw nga yóbbu ko suuf, la waroon na féetee suuf nga yóbbu ko kaw. Sëñ Ousmane Noureyni, maa ngi lay ziar bu baax a baax a baax, di kontaan lool ci gis la ci daara ji. Namu naa la trop, xam naa ni war naa laa woo, dinaa la woo incha allahu taala. Di am yaakaar ne yaa ngi si jàmm bu baax. Communistes yi daay temps yi dañoo bëri de, on a des communistes très carrés léegi sax, parce que dañoo am ay majaliciens yoo xamante ne ni comme ni ko Linus di waxee, astafurlah, nee na xaw ma benn légion de kii lañ am, légion de détraqué, légion entière de détraqué. Lu Yàlla xam doy na. An laa yuzanna anna fi sanadi inqilaaban, ñu bañ a jàpp ne sanad bi dafa am inqilaab. Donc loolu tamit bokk na ci riwa ci njëriñ bi. Tey jii soo gisee sama ci benn chaîne de transmission wa hadis, nga gis turu Cheikh Mahi mu ñëw, sama tur doog a ñëw, ñu ne moom moo jëlee ci man, nga bañ a foog ne loolu njuumte la. Non, man maa war a jiitu Cheikh Mahi doog a ñëw parce que âge bi, parce que nangam, parce que taalibeem la. Bu fekkee ne sama diggante ak moom riwaayatul akabir anil asaghir am na ci, bu fekkee am na ci, mais bu fekkee amu ci moom, loolu beneen affaire la, parce que ça veut pas dire que saa su loolu ñëwee rek dafay fekk ne riwaayatul akabir anil asaghir lañ koy tuddee. Loolu mën na ñëw te duñ ko diggante. Maanaam ki nga xamante ne moom moo mag, jël gi muy jëlee ci ki mu mag léeg-léeg dana gën a xërtal ñi nga xamante ne nii ñoom ñooy jëlee ci moom, ñu dem jëlee ci kooku. Maanaam njëriñ la boo xamante ne ni tey jii nit booy jàngale, bon, lii nag c'est plutôt moral, nit ki booy jàngale nga am kenn ci sa taalibe yi nga wóolu li nga ko jàngal ba nga mën di jëlee ci moom, loolu dina gën a encourager yeneen taalibe yi ñu jëlee ci kooku noonu. Maanaam daal c'est une sorte d'opportunité donnée à quelqu'un pour qu'il se fasse connaître, ñeneen tamit mën a jëriñoo ci moom. Am na ñoo xamante ne nag am nañ génn ak xew ma rëy laa koy tuddee, xaw ma bu toll ni, maanaam bu ñu xasee jàngal nit du ñu bëgg a jëlee waat ci moom, même bu fekkee kooku am na loo xamante ne ni mën na leen koo dollee, même bu fekkee kooku am na loo xamante ne mën na leen koo dollee. Donc ci ñetti buntu yi nii ci la ñuy jëriñu léeg-léeg ci riwaayatul akabir anil asaghir, waaye li ci ëpp solo man pour man mooy an laa yuzanna anna fi sanadi inqilaaban. Maanaam ñaareelu point bi moom moo ci ëppal solo, mooy nga bañ a foog ne sanad bi dafa am inqilaab bu ci nekk. Léeg-léeg nga ñëw gis ñu ne la imaam Malik riwaaye na ci diw sàngam, te fekk imaam Malik moom mag diw sàngam moom noonu, nga ne ah kon lii mënta nekk, ala foog inverse bi la war a nekk. Déedéet. Wala par exemple imaamu Tirmizi, nga dégg ñu ne la imaamul Buxaari, exemple rek laay joxe, waxuma ne lu am la, nga dégg ñu ne la imaamul Buxaari riwaaye na ci imaamu Tirmizi, te fekk Tirmizi taalibe Buxaari la, nga foog ne ah kon sanad bi inqilaab moo ci am, ni mu war a tëddee mooy Tirmizi moo riwaaye ci Buxaari. Déedéet, c'est pas forcé que mu nekk inqilaab, mën na nekk ne riwaayatul akabir anil asaghir moom moo fa am. Misaal bi la ci mën a jox mooy an yakuna raawiya akbara min al wajhayni ma'an, maanaam ki nga xamante ne moom mooy raawi bi mu nekk koo xamante ne moom moo mag ci ñaari anam yépp, ñaari anam yépp, c'est-à-dire ci âge ak ci valeur.
Ci âge ak ci valeur wala ci tabaqa. Par exemple, comme riwaaya Abdul Ghani Ibnu Saïd mu jëlee ci Muhammad Ibnu Ali as-Suuri. Maanaam Abdul Ghani Ibnu Ali moom moo mag Muhammad Ibnu Ali as-Suuri, te moo ko ëpp valeur intellectuelle ci borom xam-xam yi, waaye terewut riwaaya na jëlee ci moom. Wala riwaaya par exemple saxaaba yi ak taabiina yi, maanaam nga gis benn saxaabi bu riwaaya jëlee ci benn taabii. Exemple ban lañ la ci jox? Balaa ñuy ñëw ci lii, nañ ko mujjee. Da ngay dégg ñu ne la yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam sax am na ci ñenn borom xam-xam yuy joxe ne dafa jëlee ci ab saxaabaam muy Tamimu Daari, mooy li ma doon junju sànq. Maanaam ñu ne la riwaayatul akabir anil asaagir bokk na ci misaal yi ñu ci mën a joxe, riwaayatu nabi sallallahu alayhi wa sallam an baadi asxaabihi, ku mel ni Tamimu Daari. Loolu jàpp naa ne musiba la en fait, maanaam catastrophe gënu ko rëy ak légèreté. Waxuma ne peut-être saxaaba yi wala ñenn ñi ñoom amuñu màggaay ak kilifteef ak xam-xam bu toll ni yonent bi mën a jëlee ci ñoom, waaye yonent bi mooy yonent bi en fait. Maanaam Yàlla yónniwut yonent bi sallallahu alayhi wa sallam pour muy jàngee ci kenn. Wax dëgg Yàlla, yooyu yenn légèreté la yoo xamante ne da ngay dégg léeg-léeg yenn jàngkat yi sax di ko nettali wala yenn jàngalekat yi di ko wax ci seeni waxtaan. Mais man personnellement jàpp naa ne c'est un très grand problème, ndax bu fekkee ne suñu yonentu Yàlla da koo yónni pour mu ñëw jàngal nit ñi, Yàlla yónniwu ko pour mu ñëw kenn di ko jàngal, laa ku bokk ci diineem, laa ku bokk ci beneen diine. Kon lépp loo xamante ne lu ñu war a xam la ci suñu diine ji, yonentu bi muftarak moo ñu ko war a gën a xam, ndax moom moo ñu ko war a jàngal, moom la Yàlla di waxal, moom la Yàlla di waxal directement. Waaw, MC, dinaa di indi virgule yi ak kii da ngay Linus gars yi léegi ay éléments perturbateurs lañ ñoom ñëpp. Nee nañ naa indi virgule yi ak point yi balaa ñuy jàll. Astagfirullah. Donc buñ ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom moo ñëw pour jàngal ñu ñëpp, maanaam li war mooy lépp lu ñuy jëlee ci suñu diine ci moom lañ koy jëlee, waaye dee su ko jëlee ci keneen koo xamante ne dañ ne ci ay toppam la bokk. Quant à riwaaye jassaasa boobu, mooy riwaaye bi ngeen xam ci wax ji wax ci Dajjal, que ne ñoom dañoo nekkoon, mu ngi ci Saxiixu Muslim by the way, dañu nekkoon di tukki dem ci benn île, seen gaal gi ndox mi kii, maanaam géej gi kii leen ba ñu réer ci biir géej gi, gaal gi teer ak ñoom ci benn île. Bi mu teelee ak ñoom ci île boobu noonu, ñu toog jaaxle, xamuñ nu ñuy def, ñu am benn bête, maanaam benn animal bu leen feeñu boo xamante ne dafa bëri karaw. Nga déggee ci ne animal bu am ñeenti tànk la, comme genre animaux yi ñu am fii, domestique wala sauvage. Léegi bi mu leen feeñoo, ñëw di wax ak ñoom te di leen làkk-làkk bu leer naññ, di wax ak ñoom ne leen am na benn waay bu nekk ci kii jaamukaay Yàlla bale, dafa bëgg am seen xibaar, ñëw leen ñu dem, ma yóbbu leen ci ñoom, ma yóbbu leen ci moom. Ñoom ñuy wax ne maanaam bi leen bête bi waxee loolu yépp, ñoom ñu ngi communiquer ak moom, mais ils n'ont pas eu peur. Kañ la ñu am peur? Mooy biñ ko laajee yow la kan, non la dañ ko laaj yow la kan, mu ne leen man la aljassaasa, man la bête espion, l'espion. Loolu yëpp ils n'ont pas eu peur. Mais kañ la ñu am peur? Mooy bi mu ne leen kaay leen ma gungee leen ci jaamukaay Yàlla bale, am na benn waay bu fa nekk boo xamante ne dafa soxla am seen xibaar. Foofu la ñu amee peur. Yow yaa ngi wax ak loo xamante ne ci aada du wax, ngay wax ak moom yëpp tiitoo, jàppoo ne jinne la wala lu la war a tiital la. Il a fallu que mu ne la kaayam ñi dem ma yóbbu la ci benn waay boo xamante ne sa moroomi doomi aadama la, ci ngay doog a tiit. Alors mais bu leen fàtte, diine du xel. Booy utiliser sa xel rek da ngay nekk yéeféer comme ñoom li ñuy wax. Pour ñun diine xel la, xel mooy jiitu texte sax, parce que texte bu dul alxuraan, je veux dire texte bu dul alxuraan, xel moo koy jiitu. Parce que bu fekkee du loolu, Benn Masamba wala benn Mademba bu am problème idéologique ak moromam rek, comme ni ko yenn ci Xanaabila yi daan defee ci Bagdad, comme ni ko yenn ci Xanaabila yi daan defee ci Bagdad, benn Masamba wala benn Mademba bu am problème idéologique ak moromam rek mën na inventer hadith pour défendre sa cause. Voilà, te loolu bëri na lool ñoo xamante ne ni ils inventaient des hadiths uniquement pour défendre leur cause wala leur position ci benn masala, bien ci benn masala donné. Alors ma ne léegi ñu ne bi ñu demee ci waa ji fekk ñu ngi ko jéng, yàgg naa leen ko fee wax xadis boobu, xam ngeen ko yéen ñëpp. Ñu ngi ko takk takk bu teeng, jéng ko jéng bu teeng boo xamante ne mosuñoo gis ko ñu jéngee jéng bu teengee noonu ci diggante asamaan ak suuf. Waa ji di leen laaj yéen la ñan, ñu ne ko ñun ay nit lañ ñu bokk ci arab yi, bokk ci giiru diw ak giiru diw. Lu ngeen di def? Dañoo doon tukki ñu réer ñëw ci sa île bi, après ñu gis sa bête espion bi mu ñëw indi ñu ci yow fii. Diggante wax ak wax daal bañ paree ba pare, waa ji ne leen am ngeen samay xibaar, léegi nag xaar leen man ma jox leen sama xibaar. Man la Dajjaal mi nga xamante ne nii man la ñuy wax, maanaam clairement la leen ko waxee. Mu ne leen man la Dajjaal mi nga xamante ne man lañ doon wax, te bientôt danañ ma autoriser ma génn, te su ma génnee dinaa wër àdduna bi yépp ci un temps tel, ba mu des Makka ak Médine duma fa dugg. Beneen bi mu commencé di leen interroger ci yonent bi, ne leen ana yonent bi feeñ ci arab yi ndax feeñ na? Ñu ne ko waaw. Ana yonent bi waroon na feeñ ci arab yi ndax feeñ na? Ñu ne ko waaw. Ana ay geeram ndax mu ngi def ay bataille? Ñu ne ko waaw. Naka la bataille yi di demee? Ñu ne ko léeg-léeg mu gañe, léeg-léeg ñu gañe ko. Mu laaj leen lu aju ci géeju Tabariya, maanaam bu xayratu Tabariya, benn genre kii la, lac la, mu ngi nekk ci diggante Israël ak Liban ak Syrie, moom la ñuy wax la mer Morte. Boo tapee ci carte bi léegi dañ ko gis. Mu ne leen bu xayratu Tabariya, xaar ma woon leen ko, yaakaar naa war naa jege fi. Donc mu laaj leen ci lu aju ci géej googu noonu, ñu ne ko naa, ñu tontu ko. Ana lu aju ci wàllu naxlu baysaan? Ñu tontu ko. Fii mooy Buxayra Tabariya bi, digg bii nii moom la ñuy wax la mer Morte de Dead Sea, diggante Syrie la ak Israël ak Liban, maanaam voilà foofu la. Voilà bii la de Dead Sea. Donc bi mu leen laajee li mu leen di laajee ba pare, ñu ne Tamimu ni Daar yi ñëw wax ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yonent bi bi muy julli, te xadis boobu kat bu leen fàtte, Fatimatu bintu Qays kese moo ko nettali, ki ko jëlee ci moom mooy Amir Ibnu Sharahil ash-Shaabi. Yonent bi bi mu leen koy nettali mu ne leen Tamimu ni Daar yi nasaraan yi bu tuub la, nettali na ma ci mbirum Dajjaal mi ma leen daan wax lu dëppoog li ma leen doon wax, daal di leen nettali xisa bi ma leen wax. Léegi ci fin wu xadis bi ñu ne yonent bi commencé naan Dajjaal mu ngi vers l'est, non mu ngi ci géeju sàngam wala mu ngi ci île sàngam, mel ni kuy tâtonner. Tapez ça vous allez voir, maanaam di mel ni kuy tâtonner, xëy na mu ngi ci géeju sàngam wala mu ngi ci îlot sàngam wala mu ngi ci île sàngam wala sax mu ngi ci vers l'est. Maanaam li gën a yomb, li gënoon yomb, yow da nga ne Tamimu ni Daar yi moo la ko wax, d'accord, supposons mat ba yow yaa ñëw nettali ma, de deux choses l'une, soit yow jamono bi nga ma ko nettalee da nga ma ko nettali ba pare toog ak man, kon su ma koy nettali nit ñi, su ma demee ba càng ba am lu ma ci bëgg a leerlu, yow yaa ngi toog kay te yow yaa gisoon li may nettali, naa la wax fan nga ko gisee, laaj naa la laaj fan nga ko gisee. Effectivement maa ngi ciy ñëw, maanaam c'est-à-dire yow da nga ñëw, yow mat ba da nga ñëw ne ma damaa jugee côté Yoff, ma dajee faak diw ak diw ñu taxaw di wax nangam. Léegi bi nga ñëwee nettali ma ko, li nga ma nettali noonu ma bëgg koo nettali waa daara ji, ne leen mat ba nettali na ma ne côté Yoff ci wetu rond point bi gis na fa ay nit ñu def nangam ak nangam. Ma commencé di am lu ma ci sikk sàkk, mais naa laaj mat ba naka la affaire bi demee, fan nga leen fekk exactement, ci wetu Yoff, ndax ci wetu Brioche Dorée bi la, wala ndax ci wetu rond point bi la, wala ndax ci wetu nangam la wala. Mais baal leen ma, diine du xel.
Diine du xel. Booy jëfandikoo sa xel rek da ngay nekk yéeféer. Donc ñu ne yonent bi nekk di mel ni kuy tâtonner nan leen mu ngi ci place sàngam wala mu ngi ci place sàngam wala mu ngi ci place sàngam. Mais yaa xayti, li gën a yomb, laajal Tamimu ni Daari mi ñëw wax la wax ji. Man gëw ma ne Tamimu ni Daari wax na yonent bi lii, gëw ma ne yonent bi nettal na lii, man personnellement. Voilà, di lekk xadis la bu nekk ci Saxiix Muslim, gëw ma ko. Te am na tamit ay borom xam-xam yu ko weddi, by the way, ñoo xamante ne dañ ne xadis bi wérul. Mais yow bu fekkee kay da ngay am sikk sàkk ci liñ la wax ak positionnement bi, maanaam géolocalisation bi, laajal ki la ko nettali mu ñëw wax la ko benn yoon mu jeex. Mais daal bu ngeen xoolee suñu diine ji, dañu def yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, maanaam ñoom ñi amoon yéene def loolu nag laa wax, dañu def yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, wal iyaazu billah, bëgguma wax kàddu gi, comme daal benn waay boo xamante ne ni, voilà, bëgguma wax kàddu gi, mais comprenez ce que je veux dire. C'est-à-dire voici quelqu'un boo xamante ne tantôt ñu ne la dafay jëlee ay mbir yoo xamante ne dafa aju ci wàllu pas-pasam wala ci wàllu diine jullit ñi tey, ci wàllu pas-pasu jullit ñi, da koy jëlee ci ay nasaraan, wala il a besoin d'un chrétien wala koo xamante ne ci beneen diine la nekk pour mu confirmer ko ne yow yonent nga. Effectivement. Donc voici quelqu'un boo xamante ne souvent dañ naan la dafa soxla, il a besoin de quelqu'un boo xamante ne ci beneen diine la nekk pour mu confirmer ko ne yow yonent Yàlla nga, mu doog koo gëm. Voici quelqu'un boo xamante ne dafay ñëw fekk nit ñi di defar dara ci tàndarma, mu ne leen su ngeen ko deful nangam sax dana, su ngeen ko góoralul sax dana ñor. Tàndarma bi ca déwén sa ñorul. Biñ ñëwee laaj ko, mu ne leen yéen a ma gën a xam seen mbiru diine, yéen a ma gën a xam seen mbiru àdduna, antum aalamu bi amri dunyaakum. Maanaam ci koo xamante ne après ñun ñooy ëlbatiku ne la Yàlla moom lay wax ak directement, maanaam amul kenn koo xamante ne mooy intermédiaire am digganteem ak suñu borom ku dul malaayka bi Yàlla doxale ci diggante boobu noonu. Te bu fekkee Yàlla moo koy waxal, Yàlla moo koy waxee, te loolu la ñu gëm ba pare, ngeen ñi won naan souvent daf daan tâtonner, souvent il trébuchait fii, souvent il disait des choses qui sont pas exactes wala vérifiables, mais c'est catastrophique finalement. Finalement dafa mel da ngeen a bëgg a dajji ba ngeen da ngeen a bëgg a dajji yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam min asaasi sans pour autant le dire. Xoolal Fatimatu bintu Qays mi nga xamante ne moom moo nettali wax ji. Du ma tudd tur, mais wax na ak benn kilifa, mu am lu mu ko wax. Kilifa gi ne ko du ma bàyyi téere Yàlla bi ak sunnawu yonent bi pour la parole d'une femme, ngir waxu benn jigéen. Waxuma nag damay jarxu kenn wala damay taadil kenn, mais comprenez ce que je veux dire, c'est-à-dire allahu mustaan. Xadis bi niñ la ko nettalee ne la ci jumaa ji la xewee woon, yonent bi toog, nit ñi julli ba pare, mu ne leen toog leen, mu nettali leen lii. Ci jumaa jooju y avait minimum trois personnes, minimum trois personnes. Amuñu kenn ku nettali wax jooju ku dul kenn, te jigéen la, wala moom lañ ko askan te jigéen la. Lii benn kese la ci, am benn kese la ci. Yaanaa d'autres ci yeneen sujet ak yeneen thématique yoo xamante ne moom moo gën a doy waar lii. Et après, quand tu viens leur parler, ils te disent que diine du xel, demal nga déggee affaire yi comme ni ko boroom xam-xam yi déggee, nga yem foofu noonu. Boo demee ci boroom xam-xam yi, nga fekk fa ay taassufaat ak ay tawilaat yoo xamante ne abradu minal salj. Souvent da nga koy dégg, sa bopp bi di métti. Maanaam imaginel ñu ne yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam dafa ñaan diw sàngam Yàlla ne ko Yàlla bu Yàlla suural biiram. Diw sàngam moomu ñaan googu dal ko ba nga xamante ne du lekk ba suur. Saay buy lekk dafay sonn bàyyi, mais du suur. Maanaam il mangeait sept fois par jour, te buy lekk sept plats lay lekk. Nga ñëw fekk benn Ousmane Noureyni mu bëgg a tawil loolu, mu ne la waaw, loolu de xéewal la moom, parce que buur bu nekk ci àdduna ñaan na Yàlla am xéewal ak dépense bu doy bu muy mën a lekkee sept fois par jour. Nga dem fekk keneen, benn lunis, mu ne moom tamit day tawil day sharx hadis bi. Moom lu mu lay wax mooy mu ne la ah, lii yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daf koo ñaan, mais jubluwu ci woon loolu.
Maanaam da doon foo rek. Comme si le prophète sallallahu alayhi wa sallam c'était quelqu'un qui s'amusait quoi. Maanaam il prenait des choses qui sont extrêmement importantes, mu leen di jël à la légère nii nii comme ça. Ñetteel bi nga dégg keneen ku lay wax ne waaw, maanaam boo xoolee yonent bi moom ci boppam moo wax Yàlla ne ko bépp nit koo xamante ne nii rëbb naa ko, mooy laanu, bépp nit koo xamante ne laanu naa ko wala ñaan naa ko Yàlla te fekk moom yelloowut loolu, Yàlla na nga def loolu mu nekk xéewal ak teraanga ak barke ñeel ko ak jéggal. Imagineel ku mel ni yonent bi ñu lay dugal ci sa xel que ne jamtalu na yonent bi di tooñ, maanaam di wax nit lu mu yelloowut, rawatina lu mel ni saaga wala rëbb wala ñaan Yàlla, ñu ne la daf koy def ku ko yelloowut. Maanaam finalement ils veulent, ngeen baal ma sérieusement, ngeen baal ma, mais ces gens-là ils veulent nous montrer que le prophète n'est ni plus ni moins que nous. Lu ñuy def ñun lu ñu jombut yëpp moom jombut ko. Et après ñoom ñooy ëlbatiku naan la moom mooy gën gi mindeef. Mais gën gi mindeef c'est dans les faits nga ko war a dëggal, mais pas di wax ci sa làmmiñ théoriquement. Te boo ñëwee dans les faits yaa ngi koy askan ay mbir yoo xamante ne ni. Am na benn mbokk bu ma doon wax ak barki démb ci guddi, on échangeait ci quelques numéros de hadith ci benn téere, du ma tudd ban la, mais maanaam c'est ahurissant en fait ngay gis lu mel noonu ñu koy askan yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Wallahi dañ ko bëgg a recaler ba ci suñu rang, voire lu gën a suufe suñu rang. Parce que xoolal keroog li fi Sadiq def ak waajooju noonu, maanaam lu ñuy askan yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, boo ko askanee moom mu mer, boo ko askanee waajuram mu mer, ne la bàyyi sama waajur nga tudd sa waajur, waaye du gêné wu ci askan ko yonent bi. C'est-à-dire ñëw ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam fekk na ay nit ñuy defar tàndarma di ko góoral, mu ne leen su ngeen ko góoralul dana ñor. Te ñun ñu gëm ne Yàlla dafa wax yonent bi ne wa maa yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha, maanaam yonent bi lu mu wax rek, yonent bi du ñàkk connexion jamais. Boo koy maanaam boo doon misaal mbir mi comme téléphone bu am wifi connexion, yonent bi du ñàkk connexion jamais ak xadara Yàlla bi. Maanaam lu mu wax rek ci pays Yàlla bi la ko jëlee directement. Kon moment bi mu leen di wax naan bu ngeen deful nangam dina nangam, wala bu ngeen defee nangam dina nangam, ñun dañu gëm ne loolu ci ndigalu Yàlla la ko waxee. Léegi ñu ne yonent bi nee na leen bu ngeen góoralul tàndarma bi dana ñor, ñu bàyyi ko bañ koo góoral, gëm waxam, ca déwén sa tàndarma yi ñorut. Maanaam lan lañ la bëgg a wax? Dañ laa bëgg a wax ne yonent bi nit la comme nit ñi, souvent il dit des choses qui sont inexactes. Wala dañ laa bëgg a wax ne yonent bi li mu doon wax ci ay tâtonnement la ko tegoon, wal iyaazu billah. Wala dañ laa bëgg a wax ne maanaam boo xalaatee wax ji du début à la fin, ki ñii qu'est-ce qu'ils veulent me dire, doo comprendre. Wala li ngay comprendre doo ko bëgg a xalaat. Qu'est-ce qu'ils veulent te dire? Man de sama gëm-gëm personnellement mooy gis nga yonent bi sallallahu alayhi wa sallam su ñëwoon nga teg benn, man sama gëm-gëm laa wax nag, li ma wax ni man la engagé, xëy na ñoom communiste yi mën na leen a bañ a engagé, ak ñi nga xamante ne virgule virgule ci commentaire la bokk pour ñoom. Maanaam man sama gëm-gëm mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam soo ñëwoon teg benn bant, maanaam nga damm bant kaasiya teg ko, yonent bi nee la jëlal baaru or bi, man gëm naa ne soo jëlee bant bi baaru or lay soppeeku. Le fait que mu prononcé ne baatu or la au lieu de bant, soo ko jëlee man gëm naa ne baatu or lay soppeeku. Lii man la engagé. Xëy na gëm-gëmu bidaa la, xëy na gëm-gëmu bokkaale la, mais man la engagé. Man lii laa gëm pour moom. C'est-à-dire pour vous dire que même bu tàndarma yi narutoon na ñor, le fait que yonent bi ne leen bu ngeen ko deful sax dina ñor, Yàlla dina def miracle tàndarma yi ñor. Yàlla dina def miracle tàndarma yi ñor. Lii laa gëm, mën naa am ma juum, mais man nii laa jàppee, man bët bi laay xool yonent bi, même bu tàndarma yi narutoon na ñor. Xaar ma jox leen ko ci beneen misaal. Maanaam boo yéegoon ci oto wala ci avion bu amul kérosène wala oto bu amul essence, yonent bi nee la dawalal dina daw, man gëm naa ne soo dawalee mu soo taalee mu tàkk, soo dawalee mu daw. Voilà. Mais pas mu ñëw naan la lii soo ko deful dina baax, nga def lim la wax, affaire bi baaxut. C'est extraordinairement grave, extraordinairement grave. C'est-à-dire baal leen ma ma wax lii, mais waxu communiste la.
Waxu communiste la ak mu'tazilite. Maanaam ku lay mën a wax ci mbiru àdduna, ku lay mën a wax ci mbiru àdduna ne la lii soo ko deful dina baax, nga def ko baaxul. Kon ñu ngi ubbi ci xelu doomi aadama probabilité wu même ci mbiru àllaaxira mën na laa wax nangam nga dem doo ko fekk noonu. Ci ñu inventé hadis bi laay wax nag. Man damaa gëm ne yëpp ay invention la yoo xamante ne ni diw ak diw ak diw ñoo ko inventé. Effectivement yonent bi du wax ci teeyu ba kanam. Wa maa yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha, sëñ Ousmane. Donc man dama gëm ni maanaam liñ la bëgg a implicitement wax mooy koo xamante ne dans la vraie vie wala dans la vie de tous les jours, ils te disent wala il est capable de te dire des choses inexactes, c'est fort probable que même ci mbiru àllaaxira yi tamit qu'il soit capable de te dire des choses inexactes. Yàlla nañu Yàlla musal te sàmm ñu, may ñu ñu xam dëgg-dëgg xaq yonent bi, xaq qadrihi wa miqdaarihi al-azim. Maanaam ñun, man personnellement ak ñi gëm façon gëm-gëm bi ma am, ñun gëmuñ ne yonent bi dafa ñëw ba am 40 ans Yàlla di ko soog a def yonent. Ñun dañu gëm ne Yàlla programmé woon na yonent bi balaa Yàlla di amal àdduna bi. Wa iz axaza allahu misaqa nabiyina lama aataytukum min kitaabin wa xikmatin summa jaakum rasulun musaddiqun lima maakum la tuminunna bihi wala tansurunnahu qaala aqrartum wa axadtum ala zalikum isri qaalu aqrarna qaala fashhadu ana maakum min ash-shahidin. Ñun dañu gëm ne Yàlla programmé woon na yonent bi mu nekk ab yonent balaa muy programmé bind àdduna bi, comme ni ko Baye Niass waxee, nabiyun qubaylal kawni wahada rabbahu, balaa kawnu bi di am moom ci la nekkoon ci tawxiid ak borom. Léegi ku mel noonu, ndax il a besoin ngir Yàlla ñëw ci àdduna war a joxe risaalam, ñi naan non dafay tâtonner fii, dafay wax fii, affaire bi demeewul noonu, dañ koy laaj na xoolal même ci mbugalu bàmmeel bi ñuy coow nii lépp. Xadiis a ngi ci Musnad Ahmad ak ci yeneen téere, ñu ne dañoo laaj yonent bi ndax mbugalu bàmmeel am na, mu ne leen amul. Weddi na ko dans un premier temps, maanaam il a dit que amul, et dans un deuxième temps pour venir nous dire que am na, nañ ci muslu Yàlla, selon ñoom li ñu wax. Man xam ngeen sama position ci masala boobu bu yàgg. Allahul mustaan. En tout cas daal, ils ont tout fait, ils ont fait tout leur possible pour te rendre le prophète comme une personne lambda, comme voilà un benn nit ordinaire boo xamante ne ni la ngay juumee moom mën na koo juumee, na ngay fàttee mën na koo fàtte. Am na sax ay riwaay yu lay wax ne dafay fàtte alxuraan, am na ay aay yu mu fàtte ci alxuraan, na ngay kiiyee mën na ko, ainsi de suite. Ci yeneen affaires yi nag dans la vie de tous les jours waxuma ko, moo gën a rëy. Maanaam ku mel ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñu ne la dafay gis jigéen bu ko lewut, jigéen bu dul soxnaam, wal iyaazu billahi taala, nangam nangam nangam. Et tey jii yow soo ko nettalee, yow li may wax ni maanaam tey soo ko waxee pour wane ne yow lii wérul pour yow, doomi jullit yi ko nar a gise gi itam, wala yéeféer yi ko nar a génneele ji jullit ñi di leen ci défier, jullit bi na jàpp ne lii wérul ci yonentam. Soo génnee loolu def loolu, suba suba yow la ñuy taal ne la yow yaa saaga yonent bi, wala yow yaa saaga saxaaba yi, wala yow yaa saaga Buxaari, wala yow yaa saaga Muslim, wala yow yaa saaga sëriñu Sénégal yi. Maanaam yow da nga indi loolu pour débarrasser ton prophète de cela, ñu ne la yow yaa ko saaga. Waaye ki ko bind moom saagawul, ki ko bind saagawul, ñi ko riwaaye saagawuñu, ñi ko authentifié saagawuñu, ñi ko traduire saagawuñu, ñi móol téere bi saagawuñu, ñi ko imprimé saagawuñu, ñi jënd ñi ko jaay ci marché bi saagawuñu, ñoo ñëpp kenn saagawut. Yow mi ko génnee ci pénc mi yow yaa saaga. Yow mi ko génnee ci pénc mi yow yaa saaga. Imaginel benn xadis rek, qu'importe le numéro, nga génne ko, ki bind xadis bi saagawul, ki ko numéroté saagawul, ki ko tasxiix saagawul, ki ko riwaaye saagawul, ñi ko sharxa saagawul, ñiy jaay téere bi ci marché bi saagawul, ñoo ñëpp kenn saagawu ci.
Radiyallahu anhum. Yow mi génnee xadis bi en 2024 di ko wax, yow yaa saag, yow la ñu war a calomnier, yow la ñu war a jeter en pâture. Wallahi, certains se trouvent ci benn bulle boo xamante ne nii on sait pas quand est-ce qu'ils vont s'en sortir. Nañu delloo yonentu bi dëgg-dëgg xàqam, te dëgg-dëgg xàqam mooy ne yonentu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam maanaam mooy représentant wu Yàlla ci ñun. Yonentu bi amul lenn lu muy jëlee ci kenn, lépp lu muy jël ci Yàlla la koy jëlee directement. Amul lenn lu koy kenn di wax muy gën a wér moom li muy wax. Maanaam ku mu wuuteeg moom yonentu, ku mu wuuteel yow yaa juum, yonentu moo nekk ci dëgg. Maanaam ci masala bu mu mënti doon, ci fee bu mu mënti doon, ku mu am ak wax nga wax, yonentu li mu wax mooy li dëgg, mooy li dëgg. Voilà. Te lu mu wax loolu la Yàlla di def, même su ko Yàlla narutoon def. Maanaam su yonentu bi toogoon ci digg mois boo xamante ne du wut jamonoy taw, yonentu bi ne Yàlla ji tawal, asamaan si day taw. Ñun dañu gëm ne yonentu bi su toogoon digg bëccëgu ndara kàmb, maanaam 12 heures, 13 heures, 14 heures, mu ne jant bi soowal, asamaan si guddi. Lii nag xëy na waxu majsuub la wala waxu dof la, mais man lii laa ko gëmee. Sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Alors ñu ne riwaayatu sahabati, la parenthèse est fermée. Et les gens du TikTok et Facebook, si vous avez des questions, on peut prendre quelques questions avant ñuy jeexal chapitre bi, incha Allah. Riwaayatu sahabati ani tabi'in wa minhum wala wa min riwaayati al akabir an al asagir, bokk na ci riwaayatul akabir an al asagir naw boo xamante ne nawun tarifun, mooy riwaayatu sahabati an taabiin. Wa in kaana naadiran, donte ne lu néew la nag, riwaayatu sahabati an taabiin lu néew la, waaye mën nañ ci am par exemple misaalu xadiisu As-Saib ibnu Yazid. As-Saib ibnu Yazid dañu wax ne saxaabi la, jëlee na ci taabii bu tudd Abdurahman ibnu Abdul Qaari, kooku jëlee ci Seydina Omar, kooku jëlee ci Seydina Omar. Seydina Omar mu ne xadis bi Muslim riwaaya na ko, Nasaayi riwaaya na ko ak yeneen téere. Seydina Omar wax ne man naama an xisbihi aw cheyin minhu fa qara'ahu fi ma bayna salaati alfajri wa salaati zuhri kataba lahu wala kutiba lahu ka annama qara'ahu min al layl. Xadis bu ama am solo la boo xamante ne xam naa ne war nañ ci mën a taxaw tuuti. Lan la xadis bi di firi? Mu ne képp koo xamante ne nelaw dab na ko an xisbihi walis xisbam. Baatu xisb fii lu muy firi mooy wirdihi wala azkaarihi. Bu fekkee nit ki dafa am ay azkaar yu muy def wala ay lu mu baaxoo digganteem ak boroomam, comme li Sufiyanke di def rek, suñu doom bàjjen ni naan leen ay ci ay bidaal, ñàkk a dégg sunna mooy waral li di wax yenn affaire wala di ko weddi. Naam, Maat loo wax wala Biraan la? Biraan loo wax?
Est-ce que
Ok, on continue. Donc suñu doom bàjjen yi li ñuy wax naan bidaa la, di am ay wérde yooyu taqoo nangam ak nangam, déedéet. Xadis bi bokk na ci lim ñuy jàngal que ne doomi aadama kat ndeke am na lu mu war a mën a taqoo digganteem ak boromam lu bokkut ak li nga xamante ne moom la Yàlla farataal ci moom, lu bokkut ak li nga xamante ne moom la Yàlla farataal ci moom. Ay sew-sew la yoo xamante ne ñiy woowee seen bopp ne dañuy topp alxuraan ak sunna léeg-léeg duñ koy bàyyi xel. Façon xadis bi ak façon xadisu Buxaari boobu bu Abdullahi ibnu Abbas radiallahu anhu di wax naan inna rafa sawti bi zikri xiina yansarifu nnaasu min al maktuba kaana ala ahdi rasulillah. Maanaam ekkati sa baat di zikar jamono bi nit ñi di jugee ci julli gi, ci julli farata, ci jamono yonentu bi saxaaba yi dañ ko daan def. Maanaam ay sew-sew la yoo xamante ne soo ko comprendre woon li ngay diingat tey di ko tuddee bidaa yu bari dootoo ko diingat. Moo xam nga gis ay murid yu toog def kuréel, wala nga gis ay tijaan yu toog di wasifa, wala nga gis ay nit ñu toog def daayira. Maanaam façon sew-sew yi soo ko comprendre woon di nga bàyyi di leen wax ne ci bidaa la ñu nekk. Mais bon, léeg-léeg ñàkk a dégg mooy waral yenn yi. Donc xadis bi nee na man naama an xisbihi. Xadis bi mu ngi ci saxiixu Muslim comme ni ma ko waxee, mu ngi ci sunan, mu ngi ci Nasaayi ci amalul yawmi wal layl, mu ngi ci yeneen téere. Ci biir Muwatta Malik am na façon riwaaya bu fa ñëw itam bu mel nii.
Mu ne mën naa ma an xisbihi, képp koo xamante ne dafa nelaw walis ay askaaram, maanaam nga am sa benn wird boo xamante ne wala sa benn juzu ci alxuraan boo daan jàng chaque guddi, wala li murid yi def tuddee ko durus, nga am sa benn xasida boo xamante ne danga koo jagleel sa digganteeg sa borom, chaque guddi nga di ko jàng, wala chaque jour nga warlu ko ci benn waxtu ci guddi ci bés bi. Léegi bés ñëw ay nelaw këf la ba jotoo ko jàng, xëy na sous le coup de la fatigue, xëy na da nga amoon programme nga guddee fa et ba jotoo koo jàng. Mu ne boo xëyee nga jàng ko diggante suba ak tisbaar, maanaam bi ñu jullee fajar ba bi ñuy julli tisbaar, comme diggante bi yaatu na. Mu ne bu boobaa danañ la bindal lu toll ni yool bi nga doon am boo ko jàngoon ci guddi gi. Baal leen ma, xëy na lii nekkuloon suñu mahallu shahid sax ci darsu tay bi. Liñ fi bëggoon a joxe comme exemple rek mooy riwaayatu saxaabi muy Saib ibnu Yazid, mu jëlee ci Abdurahman ibnu Abdul Qaari. Waaye nag mën naa ci def parenthèse parce que xadis bu ama am solo la. Xadis bi mën nañ cee jàngee sew-sew yu baree bari yoo xamante ne lu am solo la. Bi ci njëkk mooy xisb, mooy zikr wala awraat yu nit ki di jagoo. Kon sax na ne nit ki mën na coobarewoo boppam, mën na coobareloo boppam dara loo xamante ne Yàlla farataalu ko ci moom, wala yonent bi du ne forcément moom moo ko jox, waaye daf koo génne ci li nga xamante ne moom la ko Yàlla baaxal, mu saxoo ko digganteem ak boromam. Loolu benn la. Ñaareel bi mooy waxtu wi nga xamante ne nit ki farataal na ci boppam loolu, bokk na ci li ñuy sàkku ci moom mooy mu sax ci. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, sayyidatuna Aïcha radiyallahu anha dafay nettali jëlee ci moom mu ne kaana amaluhu diimatan. Ci beneen riwaaya ahabul amali ilallahi adwamuha wa in qalla. Mu ne yonent bi nee na jëf ji Yàlla gën a bëgg mooy jëf gu sax, lu am continuité, même bu fekkee lu tuuti la. C'est-à-dire bu fekkee nit ki yow dangaa daggal sa bopp benn xasida bu gàtt di ko durus tous les jours, wala ñaari suraati alxuraan, wala ñaari xisib, wala benn lim ci salaatul fatixi, wala benn dog boo mën a am mu nekk lu gàtt, supposons quelques kii, nga saxal loolu noonu bañ koo dog di ko def tous les jours, tous les jours, tous les jours, loolu moo gënal Yàlla ka nga def tey suba nga fomm, gannaaw suba nga fomm, gannaaw waat suba nga commencé waat, gannaaw waataat suba nga fommaat. Même bu fekkee ne yow bis ba ngay def sax da ngay def ay 100 000 wala nangam. C'est-à-dire def lu tuuti te mu sax moo gënal Yàlla def lu bari te saxul. Loolu boo ko bëggee xool, laajal sportif yi, ñoom Linus ak ñoom kii, laaj leen. Maanaam sportif boo xamante ne nii dafay dem salle régulièrement di entraîner, même bu fekkee bu demee 45 minutes lay def, mais mu def ko de façon régulière, mooy gën a nekk en forme te mooy gën a am productivité que koo xamante ne benn yoon par weer lay dem te bu demee def 5 heures de temps, wala koo xamante ne benn yoon tous les 6 mois lay dem te bu demee ray boppam foofu. Donc dañuy jàng ci lii mooy nangoo sax ci mbir. Baye Niass dafay wax ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam Yàlla ñaari yëf la ko dimbalee, mooy gëm li mu nekk ak nangoo sax ci mbir. Ñaari principe la yu fondamental ci lépp luy nit ki di nekk. D'abord la conviction ferme, amana rasul bima unzila ilayhi min rabbihi. Ñaareel bi mooy la persévérance, nga nangu cee sax. Boo ci saxee rek Yàlla dimbale la. Moom la olof yi di wax naan ku yàgg ci teen baag fekk la fa. Alors loolu bokk na ci li ñu mën a jàngee ci xadis bi. Beneen affaire bi ñu ci mën a jàngee mooy waxtu bi. Waxtu bi lu tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci riwaaya bi ñu ne guddi, maanaam koo xamante ne daf ko daan jàng par guddi mu faat ko. Maanaam guddi di lekk, ñun ñoo xam nañ ne am na ñuy wax naan guddi amul, maanaam c'est la terre qui tourne rek, foo xamante ne lumière bi foofu la féetee wala foofu la jant bi féetee, son opposé moom mooy lëndëm. Waaye ak lu ci mënti nekk, ak lu ci mënti nekk, waxtu wi nga xamante ne nii ñi ëpp ci ñi la wër dañu tëdd di nelaw, wala Suuf sedd na, comme ni ko olof yi di waxee. Alxuraan dafay wax ne wa ja'alna nahaara ma'aashan wa ja'alna layla Donc ma ne alxuraan dafay wax ne wa ja'alna nahaara ma'aashan, maanaam yàlla moom moo def bëccëg bi nga xamante ne moom lay jant bi di fenk ci ñun te muy nekk guddi ci ñeneen, waaye moom moo ko def ci ñun pour mu nekk suñu dund, suñu dundin ak suñu sàkkukaayu dund. Waaye nag en même temps moom yàlla moomu noonu moom moo def guddi, wa ja'alna layla libaasan wa ja'alna nahaara ma'aashan wa banaynaa fawqakum sab'an shidaadan. Donc moom moo def guddi mu nekk benn genre couverture bu ñuy sàng. Gis nga moment boobu nga xamante ne ni moom la suuf dalee, dafa am ay nafaxaatul ilaahiya yuy wàcc, xëy na ci forme bu ko nit ki di mën a déggee, métaphysiciens yi ak sufi yi ak communiste yi ak mu'tazilite yi ak kenn ku nekk am na nu mu koy mën a déggee nu uutee ak moromam. Waaye daal bu yàlla demee ba wax yonent bi wa mina layli fatahajjat bihi naafilatan lak qumil layla illa qalila nisfahu aw inqus minhu, ak yeneen baat yoo xamante ne ñëw na ci alxuraan di soññulu loolu, bokk na ci lim ñuy jàngal importance su guddi, importance su temps, surtout temps lu ama am solo la ci lislaam. Xellente woon nga dégg ci boroom xam-xamu majalicien yi, maa si diw ak diw, xellente woon ñu mën laa toog defal la conférence su 2 heures de temps ci wala 5 heures de temps ci importance su temps. Mais le temps en fait, temps mooy dund doomi aadama, dund doomi aadama bi temps la. En fait temps ak espace ñoo composé dund bi. Mais ils vont venir ici te discuter du midi nu mu tuddati au 14 heures ci ne ndax góor war naa jox jigéen loxo wala ndax baatu jigéen awra wala du awra. À la place de loolu waxtaan nañu ci importance su temps, nga génne ñu ci sew-sew yi nga ci mën a am. Konoon di nga gis lu yéeme, surtout bu ci physiciens yi duggee ak métaphysiciens yi ak mathématiciens yi. Bokk na ci rare chose yi nga xamante ne ni yàlla waat na ci ñoom ci alxuraan muy temps. Rare chose yu yàlla gën ci ñoom. Am na benn mbokk bu laaj ci kii bi mu ne si une personne me raconte 100 paroles, 100, et après ma retrouvé wu ne 60 sur 100 yooyu noonu yëpp wérul, ndax mën naa ko faire confiance? 60 %, c'est plus de la moitié, c'est plus de la moitié. Maintenant, dès lors qu'il y a plus de la moitié, la confiance se réduit drastiquement. Waaye nag il faut d'abord ñu xool ba comprendre njuumte loolu, maanaam fausseté wu wax yooyu noonu fan la jógee. Est-ce que c'est lui qui est à l'origine wala dañ ko tromper de bonne foi wala de mauvaise foi? Loolu tamit wax dëgg yàlla lu jar di bàyyi xel la souvent balaa ñuy àtte ci nit directement. Est-ce que nit ki la wax wax ji nga xamante ne après vérification gis nga ne wax ji du dëgg, est-ce que c'est lui qui est à l'origine de njuumte li wala dafa am keneen ku ko induire en erreur de bonne ou de mauvaise foi? Beneen bi tamit, ginnaaw yooyu yëpp bu amee, la première chose qu'on peut dire mooy source boobu duutul source bu fiable à 100 %. Léegi nag mettre en doute benn source wala fiabilité wu benn source, ça veut pas dire mettre en doute la confiance bi nga mën a am ci waxu source boobu noonu que ne dafay wàcc directement. Voilà, en tout cas c'est un peu nuancé. Peut-être bu fekkee 80 % la wala 75 %, je peux dire que je fais plus confiance à ces paroles. Mais bu fekkee 60 % la, mën naa xool d'abord nuance yi nga xamante ne moom moo ci mën a am ci ndax moom lañ induire en erreur wala moom moo inventé wax yi wala njuumte li yëpp ci moom lay jógee. Et après la source, je la mets entre guillemets.
J'espère avoir bien répondu à votre question, Seydi Fadel. Maa ngi lay ziar bu baax si. Alors ma ne kon le temps lu am solo la ci l'islam, importance su temps ak li ci nit ki di dépenser ci dundam, ndax dundu doomi aadama bi temps la ak espace. Léegi énergie bi nga xamante ne moom ngay def ci loolu moom mooy joxe production wala productivité bi nga xamante ne moom mu leen jeexitu dundu doomi aadama bi di am. Yàlla nañu Yàlla may temps bu barke, Yàlla nañu Yàlla may dund gu barke. Bu ngeen xoolee jamono ji ñu naan la ay waxtu bi dafa gaaw, dund gi dafa gaaw, maanaam bokk na ci li koy mën a expliquer, explication bu terre à terre rek mooy ginnaaw boo waxee li nga xamante ne moom mooy occuper nit ñi ñëpp ba seen temps yi ñuy gis ne ça passe vite. Mais ñun ñëpp xam nañ ne depuis l'antiquité ba léegi, maanaam une minute une minute la, une heure de temps 60 minutes la, dara dara wàññeekuwu ci. Maanaam ñëwuñu jamono boo xam ne dañ ne une heure de temps 30 minutes la léegi au lieu de 60 minutes. Ñëwuñu jamono boo xamante ne dañ ne journée bi 16 heures de temps la au lieu de 24 heures. Ñëwuñu jamono boo xamante ne dañ ne année bi 4 mois la au lieu de 12 mois. Ba léegi ni meloon noonu la mel. Léegi rocc bi ci Yàlla rocc barke, rocc bi ci Yàlla rocc barke moom moo waral nit ki di gis ne temps ça passe trop vite sans pour autant mu am benn productivité bu am njëriñ bu mu ci def. Beneen bi mooy maanaam Yàlla su roccee barke ci mbir, même bu fekkee dafa bëri, da ngay gis ne du am benn effet. Waaye su defee barke ci mbir, même bu fekkee dafa tuuti, da ngay gis ne dafay am effet bu baree bari. Donc nit ki ci 24 heures bi xëy na mën na actif seulement 10 heures de temps wala 15 heures de temps, et terewul dina ci def lu am njëriñ loo xamante ne ni mooy ëpp njëriñ ki nga xamante ne actif na 20 sur 24 heures, supposons. Donc Yàlla nañu Yàlla may temps bu barke, Yàlla nañu Yàlla may temps bu barke. Dund mooy temps, waxtu ko xayaatuk, sa dund gi mooy sa temps, bu ko foowee. Te arab yi dañuy wax ne al waxtu ka sayf, temps dafa mel ni jaasi boo xamante ne soo ko dogul rek mu dog la. Yàlla nañu Yàlla may ñu mën a jëfandikoo suñu temps te Yàlla def ci barke. Donc ma ne kon bokk na ci lu ñu mën a jàngee ci hadis bi mooy importance su temps, guddi surtout, ak njëriñ yi nga xamante ne moom moo ci am, énergie yu positive yi nga xamante ne ak onde yi nga xamante ne vibration yi ci am, te doomi aadama bi mën leen a attirer ci boppam. Parce que gis ngeen, xaaral ma wax leen benn sew-sew. Da ngay gis nit koo xamante ne dafay tëju xalwa 7 fan wala 41 jours di wérde, su paree du gis njëriñ wala du gis résultat bu bari ci li mu waroon a gis. Nga gis nit koo xamante ne maanaam benn une heure de temps la lay toogal, wala sax supposons benn journée kese lay tëju, mais benn journée boobu noonu moo ëpp njëriñ yow sa 40 jours yi nga tëju ne la wala sa 7 jours yi nga tëju. Lu ko waral? Parce que moom xëy na jamono bi muy wérd am na concentration ak xudur ci kanamu boromam boo xamante ne ça lui permet mu attirer mbooleem onde ak énergie yu positive yi ba nga xamante ne voilà. Bëgguma wax lu ma war ta wax, waaye daal comprenez ce que vous pouvez comprendre. Bëgguma wax lu ma war ta wax, mais comprenez ce que vous pouvez comprendre. Donc énergie yooyu muy attirer ci boppam ak onde yooyu muy capter, comme ni ngeen gisee jamono boo demee fu amul réseau, ni ngay ekkatee sa téléphone bi nii wala ngay taxaw ci yenn position mu am réseau pour nga mën a woote wala nangam. Gis nga am na énergie yoo xamante ne ak onde yoo xam ne soo leen xasee fréquence yoo xam ne soo ko xasee capté, boo toogee fi nga toog, genn wàllu kurus, maanaam 50 per kurusu tijaan, genn wàllu 50 per mën na ëpp njëriñ koo xamante ne dafa téye kurusu 100 000 per di nab nabi te capté wul fréquence boobu noonu, te capté wul fréquence boobu. Léegi nag fréquence yooyu amul fenn fudul ci pays Yàlla bi, maanaam amul sant, amul couleur, amul dara lu dul ci pays Yàlla bi. Lan moo koy may nit ki? Mooy mu xam comment les capter. Moo xam nit ki nekk jullit, moo xam nit ki ñàkk nekk jullit, moo xam nit ki nekk ku ñuul wala ku weex wala muy góor wala muy jigéen. Xoolal, gis nga la méditation dafa am ay base te dafa am règle boo xamante ne soo ko toppee, même les bouddhistes là, seen méditation yi am na fu ñu toll dana leen yóbbu ci ñuy mën a def yenn mbir yoo xamante ne ni un musulman majalicien buy toog fii di xappitu bendenkeng xappitu bendenkeng matin, midi et soir du ko mën a def, du ko mën a def. Voilà.
Même les kii laa la wax, ñi nga xamante ne ay militants bouddhistes lañ, les juifs waxatuma leen. Donc essayons surtout. Malheureusement léegi jullit ñu bari dañu foog ne njëriñul wérd bi ngay wérd wala li ngay jàng wala naafile bi ngay def lépp dafa war a toll ci quantité bi nga war a jàng. C'est-à-dire ngay gis koo xamante ne moom pour moom mu wàccee 30 xisib ci benn naafila, loolu mooy ne def na lu rëy, alors que am na koo xamante ne benn kàbbaram bi muy kàbbar def ci ñaari rakka kese mooy ëpp njëriñ yow sa 50 rakka yi nga def ci guddi gi te amul benn njëriñ. Moo tax xool leen yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, saxaaba yi dañuy riwaaye wax la ne julli guddeem mësta weesu 12 rakka. Julli guddi yonent bi mësta weesu 12 rakka, 12, 12 kese, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Du moment que am na koo xamante ne mën na def 100 rakka te du am équivalence su 12 yële nga xamante ne nit ki moom lay mën a def. Bon, MHD, énergie bu négatif dafa mel ni yow yaa ko tuddee énergie bu négatif rek. Man xaw ma énergie bu négatif ak bu positif. L'essentiel, kenn ku nekk mu ngi capter énergie bi mu bëgg a capter pour def ci li mu bëgg a def. Je suis vraiment désolé, mais bon, je me sens pas en mesure de juger kenn ku nekk ban énergie lay capter. Man sama énergie bi may war a capter moom lay lijjanti. Donc 12 rakka yooyu ngay gis ne dafay équivaut wala dafay raw fuuf 100 rakka yu ñu def wala 1000 rakka yu ñu def. Moo tax mbir mi nekkul ci bërile gi, mbir mi ci barkeele gi la, ak tamit xam kii bi ngay kii. Voilà, Yàlla nañu ko Yàlla xamal te Yàlla nañu ko Yàlla may te ñu mën cee jëriñoo, jëriñu ci tamit. Donc loolu mooy premier, loolu mooy deuxième point bi ñu mën a jàngee ci xadis bi. Beneen point bi ñu ci mën a jàngee mooy waxtu bi mu la wax nga fay ko, mooy diggante fajar ak tisbaar. Diggante fajar ak tisbaar, pourquoi diggante boobu noonu? Ak tamit lu tax mu ne la boo ko fayee? Xam ñun ñëpp xam nañ ne naafila bu nit ki, ñun ñëpp xam nañ ne naafila bu nit ki warlul boppam, ce n'est pas une obligation pour moom nga xam ne bu ko faatee mu fay ko. Waaye Yàlla dafa wax ne wa awfu bi ahdillahi iza ahadtum, na ngeen di matal dëxal Yàlla yi su ngeen jëlee maanaam bu ngeen xasee engagé wu ak Yàlla, respectez vos engagements. Wa awfu bil ahdi inna al ahda kaana mas'ulan, respectez vos engagements parce que Yàlla daf leen di interroger ci seeni engagement. Gis nga jullit ñi dëgg-dëgg suñu comprendre woon dëgg-dëgg l'islam, maanaam le musulman serait l'homme le plus sincère au monde, l'homme le plus fidèle au monde, l'homme le plus fiable, l'homme avec grand H, l'homme le plus fiable au monde, l'homme le plus respectable et respectueux au monde, ci anam yépp nag, l'homme le plus correct, l'homme le plus civilisé, l'homme le plus maanaam arrangé, l'homme le plus ci lépp superlatif yépp jël ko. Bu ñu déggoon dëgg-dëgg l'islam, da nga koy teg ci loolu. Imaginez yonent boo xamante ne mu ngi dund 15 siècles ci ginnaaw, mu wàccee la téere boo xamante ne tey jii entreprise yi gën a mag ak société yu civilisé yi gën a mag la ñuy tiitaroo. Loolu benn la ci point yi nga xamante ne téere boobu traité na ko ba jàll, mooy respecter engagement, respecter rendez-vous. Joxal benn imam, benn imam laa la wax, waxuma la une personne lambda de, joxal benn imam rendez-vous nga xool, bu fekkee ci majalisiens yi la bokk, nee ko da nga kaa soxla 16 heures, incha Allahu soo moytuwul 19 heures lay ñëw, naa la jéggal ma, dama tardé. Comme li Mansour Samb defoon, waroon na débat ak benn mbokk. Mansour dem, débat bi 21 heures la waroon a am, Mansour toog ba 23 heures mu doog a teeg si ci groupe bi, xaw ma 0 heure, ñëw commencé: waaw, damaa xëyoon tey am benn tudd bu ma demoon, bi ma demee ci tudd gi ba pare mu am benn ci benn sëy bu ñu waroon a ñaani, ñu demoon ñaani, ñu may ñu. Bi ñu paree tamit fekk maa ngi waroon a jàngale, ma dem jàngale ji. Bi ñu paree ma am benn dëj, ma dem taxawu ko. Bi ñu paree am na ay néew yu ñu waroon a sang hôpital Fann, ñu dem 13 néew la woon, ñu dem sang leen ñëwaat. Bi ñu paree fekk maa ngi waroon a jàngale maqaamaatul xariiri ak tafsir bi ci xaw ma jumaa ban, ma dem jàngale ji ko ñëwaat. Bi ñu paree am na benn jigéen bu ñu waroon a muur, ñu dem muur. Léegi nii laay soog a dugg si sax mos di wax ni nee na mu ngi soog a dugg si di mos di wax. Imagine loolu ne maa ngi nii soxna si tegal ma damay mos di wax. 21 heures lañ ko joxoon rendez-vous, 23 heures xaw ma 0 heure la teg si di mos di wax.
Maanaam programme bi mu def ci journée bi, président de la République sa emploi du temps chargé wul noonu. Sang na 13 néew yu ñu xamul seen borom, jullee na néew, dem na ci ceet, dem na ci muur nit, dem na ci tudd, dem na ci ngénte, dem na ci takk ñaani sëy buñ ko may, xaw ma yóbbu guro, dem na jàngale ji, dem na defi tafsir, dem na xaw ma dem. Te fi mu koy defee bokkul, maanaam mu ngi mel dafay jugee Tëngéej wala Kër Massar dem Fann, jugee Fann ok dem Yoof, jugee Yoof dem xaw ma fan, maanaam allahul mustaan. Mais daal jullit bi su déggoon dëgg-dëgg l'islam, il serait l'homme bi gën a respecté temps ci dundam ci àdduna bi yëpp. Donc nga gis mu ne la boo jëlee engagement boobu itamit, bu la faatee na nga ko, boo fekkee da nga koo def diggante fajar ak tisbaar. Mu lay xamal ne kon awraat yi ngay def, sëñ Samba Zakir maa ngi lay ziar, na nga def, awraat yi ngay def ak azkar yi baax na ci yow baaxaay goo xamante ne il est même recommandé bu la faatee na nga ko fay soo ko mënee. Maanaam sa durus bi ngay def yow murid bi, wala sa wird bi ngay def yow tijaan bi, te nga warlul ko sa diggante, nga warlu ko sa diggante ak sa borom, waaye du lu la Yàlla imposé, même bu la faatee fay ko. Mbokk yi, yéen ñi nekk ci TikTok bi, TikTok nee na bu ngeen tàppatewul live bi ba mu yéeg, dafay couper live bi dans 5 minutes. Donc maintenant à vous de voir ce que vous allez faire. TikTok moo ko wax. Wan leen ko seen doole, ngeen xool ba xam daf koy couper wala du ko couper. Mën ngeen ne jaayante léegi 50K su ngeen ko bëggee. Xam naa ne mën ngeen ko, am ngeen yitte gi. Donc sa li ngay def noonu te nga jël ahd bi sa digganteeg sa borom, fexeel nga góorgóorlu ci ba même su la faatee, il est recommandé, hautement recommandé nga fay ko, ndax c'est pour ton bien. Moom ngay dégg Alxuraan di junju rafatan wa rahmatan wa rahbaniyatan ibtadauha. Ceddo ceddo, maa ngi ziar. Rafatan wa rahmatan wa rahbaniyatan ibtadauha maa katabnaha alayhim illa ibtigaa ridwanillahi fama raawha xaqa riayatiha fa atayna allazina amanu minhum ajrahum wa kasirun minhum fasiqun. Léegi nag diggante bi nga xamante ne moom lañ koy fay, mu ne la diggante fajar ak tisbaar. C'est pas une obligation que forcément boo faatee sa wérd démb bi wala nga faat sa durusu démb bi, diggante boobu rek nga ko war a fay. Non, mën nga koo fay ultérieurement, mais ça dépend ci waxtu bi nga am temps ci journée bi. Considérant que diggante fajar ak tisbaar bi ci jamono jooju noonu xëy na moom mooy temps bi gën a gudd ci nit ki pour mu mën a fay ay wérdam, ñu ne la na nga ko def ci diggante boobu. Mais suñ jamono ji tey nga xam ne par exemple nit ki bu fekkee kuy xëy di dem bureau la, maanaam diggante fajar ak tisbaar lay nekk bureau la plupart, xëy na sax tisbaar bureau la koy fekk, kooku il sera pas, maanaam du mën a fay yenn awraadam yi ci moment boobu foofu. Voilà, mais saa bu amee temps da ko jéem a kii. En tout cas daal hadis bi xoolal ba pare yonent bi tegal la ci ne kutiba lahu ka annama qara'ahu min al-layl, dañ la koy bindal comme si que da nga ko jàng ci guddi gi. Lan lañ ci mën a jàngee ci fii nii mooy waxtu wi ngay jàng say awraat ci guddi gi am na yool akuk mbaax akuk efficacité boo xamante ne mën na gën a efficace waxtu wi ngay def sa asgaar yi ci bëccëg bi. Parce que bëccëg bi pour liggéey la, bëccëg bi pour sàkku loo dundee ci àdduna la, bëccëg bi pour productivité la intellectuelle, productivité économique. Bëccëg gi maanaam jullit bëccëg gi dafa war a dem fexe luy dundal àddunaam, fexe luy dundal àddunaam. Moo xam bureau lay dem, moo xam ci marché bi lay dem, moo xam fan lay dem, waaye dafay dem sàkku lu mu dundee ci àddunaam. Guddi gi nag boo ñëwee sa diggante sa borom, voilà, bu fekkee xaj na fa, bu fekkee xaj na fa. Parce que liggéey bi ngay def ne tamit ci sa diggante sa borom la, jaamu Yàlla la ala kulli xaal. Dundal bi ngay dundal sa njaboot jaamu Yàlla, maanaam sa doom sax wala sa soxna nga jox ko cadeau, bégal ko, xolam sedd rek, loolu jaamu Yàlla la. Wallahi alazim, ngeen baal ma, lii c'est mon intime conviction. Nga bégal sa soxna ci benn cadeau boo koy jox wala sa doom ci benn cadeau boo koy jox, mën naa gënal Yàlla, mën naa ëpp yool ci yow koo xamante ne dafa toog ne dafay jàngale wala dafay téye téere di jàng xaw ma lan. Mën na gënal Yàlla laa la wax, waxuma ne moo gënal Yàlla, mais mën na gënal Yàlla. Fexe seddal sa xolu njaboot, fexe seddal sa xolu wayjur, fexe seddal sa xolu mbokk doomi aadama. Sew sew la boo xamante ne ñu bari dañ koy négliger léeg-léeg.
Wallahi mën na ëpp yool ku taxaw di julli ba tànkam yi kii, ba tànkam yi toqi. Mën na ko ëpp yool laa waxuma ne moo ko ëpp yool. Balaa ñuy dem ne Cheikh Baye dafay doyadal julli léegi, xam naa ne capable nañ def ko, mais de toute façon man nee naa leen suñuy waxati nañ wax ne Cheikh Baye communiste la su leen neexee. Ça me fait ni chaud ni froid. Démb dafa am benn mbokk bu ñu doon waxtaanal. Mbokk mi dafa bokk ci ñi nga xamante ne ni yonent wax ci joxe dépense. Mbokk yi, baal leen ma ne tey parenthèse yi bëri na trop, mais j'espère que vous comprendrez, yéen mbokk yi nekk ci daara ji. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, xoolal, baal leen ma ma jox leen aaya bi. Xam nga dañ lay wax ne yonent bi dafa ñàkkoon, wal iyaazu billahi taala, yonent bi dafa ñàkkoon ba amul lu ñu ba du daanul am lu ñuy togg këram. Maanaam léeg-léeg yonent bi da daan toog ay x time këram duñu togg añ, amul lu mu daan lekk. Gis nga yonent bi alayhi salaatu wasalaam, boo demee ci alxuraan da ngay gis ne waxuma la ñàkk ba du am lu mu togg këram, mais saxaaba yi sax dañ daan ñëw këram di lekk si. Maanaam këram dafa nekkoon benn genre place boo xamante ne ñi xiif sax foofu lañ daan ñëwee pour xéewlu. Comme ni ngeen koy gisee tey suñu kër sëriñ si am barke nii nga xam ne taalibe dañ fay dajee waxtu lekk. Dellul ci suratul ahzab par exemple, suratul ahzab ci aaya 53 da ngay gis Yàlla di wax ci alxuraan ci suratul ahzab aaya 53, yaa ayyuha allazina amanu, yaa ayyuha allazina amanu laa tadxulu buyuta nabii illa an yuzana lakum ila taamin gayra nazirina inah walakin ida duitum fadxulu fa ida taimtum fantashiru wala mustanisina li xadis inna zalika wala inna zalikum kaana yuzi nabiya fa yastaxyi minkum wallahu la yastaxyi min alxaq wa ida saaltumuhunna mataan fasaluhunna min warai xijab zalikum atharu li qulubikum wa qulubihinna wa ma kaana lakum an tuzu rasulallahi wala an tankixu azwajahu min baadihi abadan inna zalikum kaana inda Allahi azima. Xiif di invité mënul nekk, wallahi mënul nekk. Maanaam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo daan invité nit ñi ñi ñëw di barkeelu ci këram. Aaya baa ngi nii ci suratu Ahzab par exemple, yéen jullit ñi bu leen dugg kër yonent bi lu dul bu ñu leen woowee pour waxtu lekk ne lekk jot na, maanaam palaay ndab li taaja na, ñëw leen. Su ngeen ñëwee, su ngeen lekkee ba pare génn leen dem, bu leen fa toog jàpp fa xafla di waxtaan. Yaa ayyuha allazina amanu laa tadxulu buyuta nabiyyi ila an yuzana lakum ila taamin ghayra nazirina inaahu walakin iza du'itum. Maanaam ku daan xiif toog 2 mois wala 3 mois duñ togg këram, kooku dina am lu muy toog dajale nit ñi tous les jours wala plusieurs fois par semaine ñuy dajaloo di lekk. C'est bon, mais après ils vont te dire dégg naa sëriñ diw ci conférence sàngam mu ne yonent bi dafa ñàkkoon, kon yow da ngaa ñëw pour weddi sëriñ diw wala da ngaa ñëw pour weddi borom xam-xam diw, yow yaay kan ba koy weddi. Dégg naa ko ci conférence bu mu defee woon université sàngam wala conférence bu mu defee woon dëkk sàngam mu wax fa loolu. Tem nga ñëw dégg benn lunus bu ne la mais yow Cheikh Baye li nga wax ni ute na ak li seen Ceddo Murid Saadix wax, te seen Ceddo Murid Saadix moo la ëpp xam-xam, moo la ëpp ay taalibe, moom nee na yonent bi dafa ñàkkoon, yonent bi daanul am lu mu lekk. Mais boo ma waxee loolu ba pare xalaatal ne man alxuraan laa la wax ne Yàlla moom moo wax saxaaba yi ne leen su ngeen duggaan kër yonent bi sallallahu alayhi wa sallam su ngeen duggee kër yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bu leen fa dugg lu dul bu ñu leen woowee pour ngeen lekk. Ah man waxuma ne xadis bi wér naam wérul de, sama yoon nekku ci, voilà, sama yoon nekku ci, man aaya alxuraan laa leen wax. Yaa ayyuha allazina amanu laa tadxulu buyuta nabi illa an yuzana lakum ila taamin ghayra nazirina inaahu. Waaye xam nga maa si Mouhamed Salim gi maa ngi koy nuyu, dañuy jàng alxuraan di neexal baat te duñ bàyyi xel ci sens yi nga xamante ne moom la alxuraan di wax. Maanaam ñoom ñoo la wax ne yonent bi bi muy génn àdduna sax, maanaam bi muy génn àdduna yëre ko ngam bi daf koo tayle woon ci benn yahud boo xam ne daf faa leboon lu mu lekk. Xadis bi mu ngi ci Buxaari. Communiste yi xam ngeen xadis bi wala les communistes xam nañ ko. Maanaam ñu ne la yonent bi dafa tayle woon yëre ko ngam pour lépp lu mu lekk. Allahul mustaan.
Salaamaaleykum sëñ.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Jamono bi ñuy jàng xilaas, li ngay wax nii, suñ sëriñ daf ñu ko daan wax, mu ne ah, ñàkkam gi de terewul fi xilaas di waxee naan daalun minal xot mi, maanaam ndab yiñ daan def kër yonent bi, ñeenti nit ñoo ko daan jàppandi, jàpp ñoo ko daan jàppoo ndax diis.
Ndeysaan.
Ndabi ñam yi, mu ne daalun minal xott mi, damaa fàtte woyu fu mu dalee, waaye foofu la woyu daanoo. Suñ sëriñ daf ñu ko daan wax.
Ndeysaan.
Exactement li ngay wax nii, loolu la ñu daan wax.
Effectivement, maanaam imaginel koo xamante ne ndab liñ daan teg këram, ñu ne ay ponkali ponkal ñoo daan téye ndab li pour mën koo teg. Xam nga loolu du ay plat yu ndaw. Maanaam nañu xam ne nañ ma baal, mais suñu sëriñ si barke yi ñu am yépp, ba nga xam ne bu waxtu kii jotee seen kër yi fees dell, ñëpp di fa, lépp xaj fa, dara du manqué. Maanaam ushrul mi'shar la ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Xoolal ma kilifa gi moom baax ba bëgg a dee. Maanaam yow li ñuy wax ni yëpp dara intéressé wu la ci lu dul Cheikh Baye day naanee càmmoñ. Ceddo, yéen a ngi gis suñu gars yi, les majaliciens la, maanaam dañuy ñëw fekk la ngay wax lu extraordinairement am solo, ñuy xool sa ñaari jaaro yi nga takk wala ñuy xool càmmoñ bi ngay naanee. Kan moo la wax ne càmmoñ laay naanee sax aslan? Allahu mustaan. Maanaam balaa ngay bind commentaire bi waroon ngaa bàyyi xel est-ce que téléphone bi nekkul mode selfie, de sorte que dafay renverser image bi. Mais fàtte naa yéen seen xel yi moom, macha allahu taala, seen xel yi c'est toujours vierge, c'est toujours vierge. Dafa am sama benn xarit buy wax ne maanaam suñ doon jaay cerveau ci marché bi, cerveau musulman majalicien bi mooy gën a cher parce que ça n'a jamais été utilisé. Maanaam c'est tout fraîche, ça n'a jamais été sollicité. Donc yow balaa ngay bind commentaire naan nit ki dafay naane càmmoñ, xalaatal technologie fi mu toll ak effet bi caméra selfie di def. Benn ñaareel bi, thème bi ñuy wax, xoolal thème bi fi mu toll ak lan nga ci mën a déduire comme ay enseignement, nga bàyyi waxu jaani bi dafay naanee càmmoñ, dafay naanee ndeyjoor. Mais quand même ñu ngi lay jaajëfal bu baax. Toogal nga tàppale nga partagé, te bu dee soxna si mu ngi ci sawet nga yokk volume bi mu dégg li ñuy wax bu baax. Del ñëw ci daara ji tous les jours, tu es toujours la bienvenue mbokk mi, ñu ngi lay ziar bu baax a baax, di la wàccee sa wàccuwaay. Alors donc imaginez koo xamante ne ndab liñ daan lekk këram non baal naa ko, baal naa ko, maa ngi gis mu ngi wax ci ñaari jaaro yi, mais baal naa ko. Moom saa yi bu bëggee na ñëw, bu bëggee sax ma yéegal ko wala ma def ko modérateur, amul benn problème. Man façon yu mel ni ñoom ay nafsiya lañ, dañuy dundal suñu bakkan yi. Da ngay ñëw fekk nit ñi di wax ci arash, di wax ci màggaayu yonent bi, di wax ci humanisme, amoo lenn yow looy xalaat lu dul ñaari jaaro wala naanee càmmoñ ak fi technologie toll, ak fi technologie toll. Alors comme ni Cheikhu Juha defoon la rek, Cheikhu Juha dafa toog seen dëkk ba, ñu ñëw ne dañ leen di attaquer ci guerre. État major bi dajaloo, ñëpp toog, ku nekk di xalaat lan mooy comment faire, nan la ñuy def ba mucc ci attaque bi nga xamante ne seen ennemi moom la ñuy ñëw pour attaquer leen si. Cheikhu Juha toog noppi def nii lu yàgg, ku nekk di joxe xalaatam, ku nekk di joxe xalaatam, Cheikhu Juha noppi. Bi mu demee ba mu yàgg, gars yi ne ko mais Cheikhu yow ñëpp a ngi wax te yow waxoo depuis sànq. Cheikhu Juha ne man daal li may xalaat mooy li ma jaaxal, table bi ni mu ngandee nii ak bunt bi ni mu tuutee, table bi nan la def ba jaar ci bunt bi ba dugg si ci salle bi. Maanaam moom loolu moo ko def problème mu àdduna ak àllaaxira, duwul guerre bi nga xamante ne war nañoo ñëw pour def ko wala attaque bi ñu leen attaqué si. Moom table bi ñu toog noonu wër ko, table de réunion bi, nan la def ba jaar ci bunt bu ndaw bi ba dugg si, moom loolu moo ko def kaa. Ku nekk ak sa problème, wallahi alazim. Maanaam comme démb la bi ñu doon wax, yow ñi ngi wax ci benn saxaab yi boo xamante ne ni dañ ne la Ibnu Abdul Bari moo wax nangam, yow ngay discuter naan point bi ak virgule bi ba wax ji soofee mujj mu ne virgule sax ci commentaire la bokk ak note de bas de page. Maanaam yow ñi ngi lay wax cosaanu borom téere bi lu mu wax, yow ngay wax waxu note de bas de page. Ci naan muhaqqiq bi lu la wax buñ duree jàmm wallahi. Sharrul baliyati maa yu nekk. Astaghfirullah alazim. Maa ngi leen di jéggalu. Ceddo xaaral ma jël la, yow mënuma laa ñàkk jël. Maa ngi lay ziar.
Alaaji Seex Baay.
Alaaji Ceddo Murid Sadix bu mag bi, maa ngi lay ziar bu wér.
Ziar naa la bu
Na mu naa la naka yittee?
Maa la raw bu baax. Démb seen débat bi dafa guddee ba mujj gi mu man fin bi li ma fekkee daara amul benn bopp, amul bopp, amul jeex.
Dégg nga de, ay virgule ak xiilaa xaala la fa nekkee woon di jafandu de.
Waaye damaa mujj waaru sax kay ba
Moom kay boo sëqatee sax mu ne dangaa faral Cheikh Baye, accusé na fa ñëpp.
Mais nag xam nga li ma jàpp. Sa problème ak gars yi du gaaw a lijjanti bu de.
Waaw, c'est clair.
Parce que contexte géopolitique bu diine xamuñu ko ñoom.
Effectivement.
Xam nga man jàpp naa ne nit ki waroon nañ koo jàngal sax. Maanaam jaahiliya.
Recording stopped.
Laata diine di ñëw. Buñ ko jàngalee, parce que maanaam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, fi ñu ko wàccee ay nit dafa nekkoon.
Effectivement.
Nit ñooñu amoon nañ ay aada ak i jikko. Amoon na itam maanaam li ñuy wax ay xeet, maanaam ci biir seen clan yi amoon na ay famille. Maanaam ñii ñëpp mën nañoo doon ay Quraysh. Waaye banu Hashim daa am, banu Umayya am, yeneen am ci biir.
Effectivement.
Ba noppi yeneen clan am, clan yooyu am équilibre social, maanaam Quraysh yi dañoo gën, banu Hashim gën ci, mais mu ñoo banu Umayya du ñu laalante.
Effectivement.
Mosuñoo séq jàmm. Moo tax les plus grands détracteurs du prophète ci banu Umayya la ñu génne.
Dëgg la.
Ak it ni nit ñi définir saaba, parce que ci tàbbi ci l'islam 5 minutes avant yonent bi wàccub liggéey, ñu ne kooku saaba la. Xam nga loolu noonu lañ ko définir rek, jamonante ak moom gëm na ko. Kooku nga bëgg ko yemale koo xam ne ba yonent bi wootee ma nga ca woon di dar ci 23 yëpp. Loolu day daal di métti. Léegi nag su ko defee, bim fi ñëwagul, bim fi nekkee ba jóge fi, ak bim fi bàyyi ko, jamono yëpp dafa wuute.
Effectivement.
Parce que nit ñi nag, xam nga li gën a yomb ci l'islam mooy jullee, koor ak xeet yooyu. Waaye l'islam aussi révolution la, parce que dafa fekk société boo xam daa am nu mu tëddee, mu ñëw bouleverser ko. Dina def des erreurs, def des mécontents. Parce que yonent bi mu ne Bilaal yéegal ci kaw kaaba gi nga noddu, am na ci saaba yi sax koo xam ne dañu ay lii bu ko sama baay fekke woon. Kon xam nga yëg-yëg boobu, am na lu garaaw lu nekk ci xolam moom.
Effectivement.
Parce que jàppoon nañ ne xëy na du nit ku ñuul moo war a def loolu. J'ai compris en fait après lan mooy sa problème ak ñoom, parce que les 30 ans qui ont suivi le décès du prophète,
Sallallahu alayhi wa sallam.
Ce qui s'est passé avec des prénoms et des noms, ak xeex yi jot a am bu gëlëm baat ba sifin, kenn ku ne boo waxee lim def, boo wutul danañ la dëkkal foo dëkkul.
Absolument, absolument.
Te lépp ay jullit a ko def. Lépp ay jullit a ko def.
C'est clair.
Jullit yooyu nag, maanaam kenn ku nekk xëy na lim def ci biir l'islam ak lim def gannaaw yonent bi, boo ko pesé, mën na am yow boo jëlee un parti pour maanaam c'est que yow il faut boo waxee ba pare ñu ne la yow chia nga. Man je comprends léegi pourquoi on te juge comme étant comme ça.
Effectivement.
Parce que quand tu rapportes la réalité des faits sans parti pris, faw ñu dëkkal la fenn moom, maanaam même boo koy nettali boo
Oh, ñi koy woo nañ ko bàyyi waay.
Cheikh Baye lii muy nettali lii la bëgg a gëmloo nit ñi wala lii.
Absolument, absolument.
Man ko man bi ma après dama ne Serigne Touba de lii tax sax mu ne ñoom ñëpp seen wuute yiw la, daal di ciy génn ba seen wicc. Parce que boo duggee ci histoire boobu ba di ko nettali, balaa jeex sa xol jeex tàkk nag.
Je te jure.
Te lépp ay jullit saa yi. Siffin 70 000 morts la am quoi, te ñëpp ay musulman la.
Dëgg la.
Te ku ci dee ab jullit la rey. Loolu c'est extraordinaire.
Wallaay.
Léegi les deux camps, comment peuvent-ils être dans la vérité? Hein?
Il faut que benn ñoo ci nekk ci vérité, benn nekk ci leneen de.
Mais oui, Léegi nag saaba ba yonent bi waxoon ne moom ña koy rey ce seront des injustes. Soit nga weddi waxu yonent bi wala nga gëm ko. Te boobu nag Seydina Ali ne ci dëgg.
Radiyallahu anhu.
Mu neex mu naqari, mais mun on peut pas dire les choses comme elles n'ont pas été.
Absolument. À moins qu'on veuille kii tekkal nit ñi ay œillères wala obscurantiser leen.
Non, c'est pas possible. Pas possible. Après nag, ce qui s'est passé avec les Omeyyades, c'est une catastrophe pour l'islam.
Ouais.
Léegi nag boo duggee ci contexte boobu gis après hadith yi. Quand est-ce qu'on a eu besoin de les écrire? Quand est-ce qu'on a eu besoin de rapporter la tradition prophétique?
Sallallahu alayhi wa sallam.
Wax ne nag yonent bi wax na lii, wax na laa. Pour légitimer wala pour interdire des choses yoo xam ne forcément dina am des connotations politiques wala des intérêts qui vont servir au entre guillemets au khalife ou au amirul mumin. Donc loolu boo yoree sam xel di xalaat, am na hadith yoo xam ne man d'abord le nombre laay récuser. Cheikh Baye, en 23 ans, comment peut-il dire 1 million de choses? Maanaam nombre hadith yi.
Mais ñoom dañ naan la diine du xel de, si bàyyi sa xel mi ngay utiliser balaa ngay nekk yéeféer.
Dama ni bu alquran wàccee ci 23 ans, nekk 6000 et quelques aaya. Yonent bi lu mu bari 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 wax, allons à 12 000 sax, wala 15 000 wala 20 000. Parce que pour produire autant de hadiths en 23 ans, calcule le nombre de hadiths qu'il faut dire par jour. Et le nombre de rassemblements qu'il faut que le prophète organise chez lui par jour. Alors que li alxuraan dafa digal saaba yi ne leen bu leen dem di xadara ji kër yonent bi, yéen bu leen invité dem leen lekk daw dem yoonam. Ku ne dem ci sa yitte, comme ni nga ko waxee rek, bëccëgub jullit jot nekku ci. Kon yonent bi këram du woon grand place, loolu Yàllaa ko tere ci alxuraan.
Effectivement.
Ku dugg këram xéewlul te dem. Te nit ñi xàmmewuñ ci nangoo joxe ba des ak Yàlla ak ci ñàkk. Yonent bi ñàkkul woon, da daan joxe ba des ak Yàlla. Këram mbooloo ma xiiful, moo xiifoon, moom moo lekkul woon. Looloo tax da ngay mën a fekk kër sëñ Saaliwu muy sóoral daara yi 3 tonnes. Dikki ba yàgg mu ne nañ ko may ndox mu naan ba pare daal ne bisimilah, man damaa jàppoon damaa sibiru, ndeke dara daluma lu dul mar naan.
Allahu akbar. Du moment que mu ngi sóor Du moment que mu ngi sóoral daara ji 3 tonnes, ma ne du moment que mu ngi sóoral daara ji 3 tonnes.
Wallahi taala. 3 tonnes, waaw.
Ndeysaan.
Ba pare yow añam bu la ko joxee, billaahi wallahi taala, doo ko bëgg.
Ndeysaan.
Ndax lekk gi ni mu bonee kaani dong la saf.
Ndeysaan.
Mu mar naan ba yëg ba fàtte ne dafa mar naan, mu jàpp ne dafa feebar, ne nañ ko may ndox, ñu may ko ndox mu naan ba pare yëg ne dara dalu ko, dafa maroon rek.
Allahu akbar.
Maanaam soufisme bii ñuy bañal aw doxin ci biir l'islam, yonent bi mooy suufi bu mag bi, mooy kii Yàlla defal ay xéewal. Mu jàpp ne ci jaamu Yàlla dong lay sante Yàlla, di naafila ba xam nga ki soxnaam jug guddi téye ko na ko: "Waaye sëñ bi, lan ngay def nii?" Mu ne ko: "Ah, da ngaa bëgg ma bañ a doon jaam booy sant." Kooku xam soxna si yërëm na ko ci taxawaayu guddi gi ak tànk yu néew yi ak xiif gi nit gi. Loolu mooy soufisme.
Dëgg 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 dëgg.
Néew jëfandiku, néewi wax, néewi nelaw guddi, néewi noppalu bëccëg. Loo am joxe ko ba mu jeex takk, nga des ak Yàlla. Looy bëgg du doon dara lu dul Yàlla mi la bind. Xéewalu Yàlla yi doo bokk ci ñu koy jëfandikoo de, da nga koy joxe ba pare dëdd ko ngir Yàlla, ngir sa xol dara bañ cee tàbbi ku dul Yàlla. Léegi nag pour nga comprendre ne doxin woowu doxinu yonent bi la, da ngay xool kilifa yu mag yi, seen néegi bopp yi, seen lal yi. Sëñ Tuubaa daan wax ne wàcc leen lal yi te dem fanaani ci der yi.
Ndeysaan.
Nelaw moom ku faatu di nga ko def ba doyal. Bàyyi leen nelaw yi, bàyyi leen tëdd bi. Sëñ Tuubaa mas naa dajale seex yi ne leen: ku am biir ku ne boo ne sëriñ nga, fen nga. Am ci mag ñi ku ne ko: "Ah, man de Yàlla." Maanaam sëñ Bay Saar daanukat la.
Man de maa ngi ni aw ma biir, maa ngi ne ñadd. Fekk na sëñ bi tàng na, sëñ bi na ko Mbay Saar, boo ñàddee ñàddaloo ma, man amila saalihan fali nafsi.
Ndeysaan.
Kon nit ñi damaa defe ne dañuy wax nabi nangam di expliquer rek, waaye dunduñu yonent bi ba xam dëgg-dëgg ne kilifa yi ngay dégg ci lislaam yépp mooy seen kilifa.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Ci jaamu Yàlla dàllam sax dàllu yonent bi ko gën.
Wallahi, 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 si
Koo ci màggal ba defe ne am na fu mu ko àgg, du tus.
Wallahi.
La ko may lam am mooy bëgg gi bëgg yonent bi. Ku ci ne la muy xëntewoo ak la muy xëccoo mooy doon as ndongoom, te mu nangul ko ne ko sama dongo nga.
Wallahi, ndeysaan.
Loolu nag moom la nit ñi xamagul, xamit wàccuwaay wi njabootam gi am ak coono yi njabootam gi dund ci ginnaawam ak ñi leen ko teg. Quand tu racontes les faits comme elles sont, waaw, man de bëgguma kenn ko def lu njabootu yonent bi lu metti. Waaye ñii am na ci xeet ci biir jullit ñi ñoo xam ne fi ñu jaarale njabootu yonent bi, ku leen mujj di far ak jàpp ne ñoom ay dëggi dëggi saaba la ñoom noonu, ah kon day am na loo desee xam de.
Waaw, mais kuñ ko defoon sa njaboot sax du la neex, wala sa njabootu sëriñ. Kuñ ko defoon sa njabootu sëriñ du la neex.
Waaye dangay ma ne, bu fi sëñ Tuubaa jóge woon, seexam yi jàpp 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 njabootam ji, wan leen ginnaaw, fuñ dajeeg ñoom di leen xoolal. Am na image bu may gis, am waa kër Baay yi di ko naqarlu ci ab taalu lu mu def doomi Baay. Loolu rek war na laa jàngal ni la am na sang boo xam ne lim toll ci yow ak lim doon ci yow ak njabootam waruñoo am lu ko lu leen naqari lu war a jóge ci yow.
Wallahi, wallahi.
Mais il y a eu des règlements de compte antérieurs à l'islam qui ont été ramenés dans l'islam.
Effectivement.
Am na ñoo xam ne ay yéefar yu mag lañu, ba nga xam ne ñàkk pexe leen dugal ci l'islam, parce que forcé wuñu leen. Mais dañoo gisoon ne c'est une issue pour régler des problèmes ultérieurement. Loolu nag xam naa ne doo ci mën a.
Non, Ceddo, xam nga lu ñuy def? Xam nga lu ñuy def?
Waaw.
Je vais te demander solennellement et en direct, man ak yow dañoo war a initier benn programme, moo xam hebdomadairement, live boo xam ne ñoo koy séq, maanaam nga wax ba kontaan, jox ma ma wax, bu ma paree ñu relancer waat, maanaam mu nekk benn tandem boo xamante ne ni.
Non, man kay lii dama j'avais envie de te le dire parce que.
Ça va empêcher les majaliciens de dormir, naam.
Pourquoi les gens l'attaquent tout le temps et le taxent d'être un chia wala un lii wala un là? Mais j'ai dit attends. Mais ñii xanaa dañ dul xalaat nag ne lu ne am na contexte bu mu wàccee.
Effectivement.
Man daal li ma jàpp ne moo gën mooy diggante yooyu nit ñi maandu ci. Waaye nag terewul addis yi moom, ku ci ne gis nga addis bu ci ne, man jàpp naa ne sax balaa ngay lijjanti càllale gi, ki ko wax képp moom da nga ko war a lijjanti ba xam mooy kan ak nan la doxee woon ak nan la taxawee woon ci lislaam bi mu fi nekkee. Parce que fi mu ne nii am na koo xam ne man bu ma nee Serigne Touba nee na, du ma lijjanti, maanaam moom ci boppam du ma ko laaj wax ji kan moo la ko wax, dama dul gëm wax ji.
Yaa ngi wax lu am solo.
Ko wax xam naa ne du wax kat dëgg. Kon du ma sax lijjanteeti wax ji moom ci kan la ko déggee wala yu demee noonu. Dès lors tax moom moo ma ko xibaar rek, man pare naa ci jooju wax. Te dama ne la wax joo xam ne bu ko jullit di nekk li rus koo wax nam demee, te ñu ne ci téere hadis lañ ko bind. Wax jooj danaa ci teey.
Wallahi, wallahi.
Am na itam lu ma seetlu, Cheikh Baye, xam naa ne yow gëstukat nga. Gis nga mbiri hadis yi, Sëñ Tuubaa ku ci teey la. Sëñ Tuubaa pour mu nettali waxu yonent bi sax bariwul. Man yi ma ci gis yi ci bëri ci Nahjul Qadaa'il Haaj laa ko fekk. Waaye bindul, gisuma mu bind ci lu yu jëme ko ci yu mel noonu. Li muy bind ci fiqh ak ci xeet yooyu yëpp, waaye di rapport ay hadis ak di dugg ci coow yooyu, gis naa ne ko ci teeya teeya teey la. Et man ça fait tic, parce que am na loo xam ne man jàpp naa ne du ko waxal sangam ba de, du ko askanale de.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Moom mii ab taalubeem rek, moom Sëñ Tuubaa dani képp ku ñu nettali samay wax, nga sikki sàkka ko, du ca wax ja kala ko wax la. Waaye sama wax saa buñ la ko waxee na ma ko waxee woon, nga xam ne maa ko wax.
Ndeysaan, dëgg.
Te kooka moom taalubeem la.
Wallahi, wallahi.
Léegi nag waxuma la nag ñu xibaar la wax joo xam ne yow mi ñu ko xibaar seexlu nga wax ci.
Wallahi, wallahi, wallahi. Y a anguille sous roche.
Voilà. Te nit ñi nag, comme on était quand même dans un dawlatu boo xam ne l'islam la ñu doon àtte woo, il fallait forcément légaliser certaines choses yoo xam ne on ne peut plus parce que le corpus coranique, je dis, il est têtu. Boo yokkee aaye ñu xam ko, boo wàññee ñu xam ko.
Effectivement.
Te inna nahnu nazzalna dikr.
Wa inna lahu lahafizun.
Wóor na ma ni Yàlla moom moo sauvé corpus coranique bi ci boppam rek. Mais le nombre de hadiths, vraiment.
Non mais te xam nga li ma la ci yokkal sax, maanaam li gën a yéeme mooy plus le temps di dem, plus nombre yi di gën a yokk en fait.
Lu ma jaaxal
Maanaam da ngay gis.
Nii may wax ak yow. Ah bon?
Oui, maanaam da ngay gis par exemple ci jamono téere yu njëkk yi wala xaafis yu njëkk yi, xufaas yi, dañ lay wax ne nombre tel la ñu mokkaloon. Boo ñëwee ci xaafis yu mujj yi, nombre bi ñu lay wax, c'est beaucoup, beaucoup, beaucoup plus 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 conséquent que nombre bi nga xamante ne moom moo weesu woon. Après
Parce que quand tu me dis Bukhari en avait 600 000 à sa disposition et en a rapporté 60 000 et quelques.
Non, 6 000 et quelques avec des répétitions yoo xamante ne ça va avoisiner benn 7 000 wala 8 000 maximum.
Waaw.
Ci 600 000, 8 000, 8 000, 8 000 boo xamante ne y a des hadiths qui se répètent une fois ci téere bi.
Man nag, quand j'ai compris aussi que les marranes juifs qui étaient sur la péninsule ibérique et qui se sont faussement convertis au christianisme avaient utilisé ce genre de méthode pour faire énormément de dégâts dans le christianisme. Et que les Demnés, c'était les renégats, c'est-à-dire c'est des juifs faussement convertis à l'islam qui ont plus tard donné naissance au mouvement des jeunes Turcs. Yi nga xam ne ñoo yar Mustafa Kemal Atatürk. Je me suis dit peut-être qu'on a été victime de cette situation aussi, ñun, quelque part.
Infiltration.
Je pense qu'on a dû enregistrer un nombre de juifs faussement convertis à l'islam qui nous ont rapporté des... Parce que.
Non, mais xaar ma jox la benn exemple. Xoolal, pour confirmer li ngay wax nii, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci boppam moom moo ñu wax ne di ngeen topp yoonu ña leen jiitu woon, la tattabi'unna sunana man kaana qablakum hazwa na'li bin na'l, di ngeen topp yoonu ña leen jiitu woon tànk ak tànk, ba bu ñu duggoon ci paxu mbëtt ngeen dugg fekk leen fa. Ñu ne ko ñan? Juif yi, yahud yi ak nasaraan yi. Ñu ne leen, mu ne ñu ñeneen ñu dul ñoom laa wax, maanaam kon ñoom laay wax. Donc tey nga gis façon pas-pas yi nga xamante ne yenn jullit ñu bëri wala yenn doxalin, yenn comportement yi nga xamante ne yenn jullit ñu bëri ñu ngi koy am, mu nekk yenn comportement yoo xam ne Yàlla da ko doon ngàññee juif yi ci alxuraan. Mais aussi surtout bi ñu ubbee Xaybar l'an 7 de l'Hégire, y a eu des gens yoo xamante ne dañu jël foofu ay Talmud yu baree bari, te Talmud yooyu ak yenn kii yi après moom la ñu ñëw la nekkoon ca Talmudaat yooyu ñu koy askan yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne moo ko wax.
Loolu de c'est une catastrophe.
Plus qu'une catastrophe, maanaam lu baree bari tey jii ci li ñu askan ne yonent bi moo ko wax, wala ñu li ñuy askan ne diw sàng moo ko wax, surtout ci lu aju ci yenn interprétation alxuraan yi wala yenn mbiru xaybu yi, ci Talmudaat yooyu la jógee, nga xamante ne yenn musulmans yi ñu ngi ko amee ci Xaybar en l'an 7 de l'hégire. Bi ñu ubbee Xaybar, yahud yi ils ont été défaits, musulmans yi rek kii ramassé seen lépp ba ramassé waale seen yenn téere yi, après ñëw jël yooyu yëpp di ko askan Yàlla ak ab yonentam.
Xalaas.
Waaw, c'est une catastrophe de.
En tout cas, mais nag man je pense aussi que warul nekk l'objet d'un rejet total quoi, parce que moi j'ai vu des gens qui ont totalement rejeté les hadiths dans leur totalité. Loolu aussi c'est des renégats, ces gens-là.
Man dama jàpp ne loolu moom, man dama jàpp ne loolu c'est une erreur. Maanaam man je crois au hadith, mais dafa am hadith yu may gëm ak hadith yu ma dul gëm. Dafa am nu may jëlee hadith ak nu ma koy bàyyee, mais pas ñëw rek ne da ngay rejeter hadith yëpp et tu vas te concentrer uniquement sur le Coran. Je pense que loolu njuumte la, wax dëgg Yàlla.
Waaw, franchement. Loolu moom d'accord ma ci. En tout cas daal xam naa ne am na yu bëri yoo xam ne man tey naa ci, parce que démb aussi dégg naa Cheikh Mbacke muy wax ci jigéen war na mën a julli bu gisee mbërëg. Aaya bi mu indi daf cay wax ni jigéen ku tawat moo am ngànt ci julli, Wala ji ku loru, maanaam daal dina lor ak taw, comme dafa def distinction entre marid ak loru. Kon léegi ma ne ma pourtant wolof ci wolof lor maanaam mi ngi expliquer sax ne lor mën na signifier rek tifli, mais jigéen bu gis mbaax, mbaax kenn mënu koo tuddee feebar, mais loru c'est une subtilité de langage qui dit que kii dafa indisposé. Pour man jigéen bu gis mbaax ñu tuddee ko ne da nga loru, am nga ngànt ci julli, parce que mënoo expliquer ne comme marid la wax rek mooy feebar, loru ba mu tudd nangam ak nangam, parce que lor mën na tekki tufli wala nangam, mais nit mën na maanaam loru sax mën na fekk comme tey Sëñ Tuubaa li mu wax ci Nahjul Xadaayil Xaaj ne la bul toogandoo ak sa kilifa ci kaw lu dul ni dangaa loru. Dangaa loru mooy tu n'as pas le choix. Comprendre nga? Kon jigéen boo xam ne dafa gis mbaax, mais elle n'a pas le choix, dafa loru mais feebarul. Xam nga après wax na sax ne règle douloureuse mën na tax nga num tuddee ci, parce que règle douloureuse moom feebar la. Mais je ne pense pas que douleur ak feebar tamit benn la. Nit mën na am douleur tey voilà tey doxi soxlaam di def ko. Moi j'ai par exemple, moi j'ai des douleurs constantes au dos. Mais mu du ma teree julli. Xam nga donc am na ci interprétation yoo xam ne aussi les gens ils vont dans l'excès. Te man jàpp naa ne war nañ ci mën a teey, parce que jël yenn responsabilités yi di jëfloo nit ki loo xam ne diine gërëmu ko itam, jar naa wattandiku, jar naa bàyyi xel.
Effectivement.
Man gis naa ne seen débat yi bari na njëriñ. Mais lii gàllankoor bi toujours je le dis mooy débattre pour am dëgg. Moi je suis contre. On cherche la.
Oh, ñi ko woo nañ ko bàyyi, li muy wax am na solo de.
Avoir raison. Donc quand il faut céder, parce que wóor na la ne lii du argument, mais céder quoi, nel gain wax nga dëgg, parce que man lii laa jàppoon ne argument la. Mais du argument. Wala ñu ne la indil argument te fekk amuloo ko. Mais nga ne leen man awma argument, mais nii laa ko gisee. Boobaa nag mën nañ la ne eh saa waay diine nag moom du nii laa ko gisee. Parce que il y a un texte, am na lu ñu toxal mu concerné loolu. Mais waxuñu ne carré man gëmuma ni diine de ama diine du xel, d'accord, mais afalaa taqiluun foo koy teg?
Est-ce que xam nga ne
Walakinna aktara naas laa yaqiluun, kon lu tax Yàlla di ñu wax ne du ngeen xalaat alors que moom nee na nañ bloqué suñu xel?
Est-ce que xam nga ci alxuraan boo xoolee afalaa taaqiluun ak afalaa tatafakkaruun ak yu mel noonu ñoo ëpp afalaa tuuminuun ci alxuraan?
Waaw.
Maanaam ndax du ngeen xelu, ndax du ngeen xalaat ñoo ëpp ndax du ngeen gëm ci alxuraan.
Mais oui, mais wuyu ma, li gën a garaaw sax mooy walakinna aksara naas yi ànd ak xeeti dégâts yooyu yëpp. Mais mooy li Yàlla di reprocher nit ñi. Que la majorité.
L'argument de la majorité.
Loolu sax bokk na ci li may wax ne diine dëppoowul ak démocratie ci sama xel, sama gis-gis. Parce que walakinna aksara naas yi alxuraan di indi yëpp yëpp ay négatif. Kon la majorité dans l'islam mais fait des conneries. Parce que du ñu xalaat, du ñu sant, du ñu gëm. Yooyu boo ko nattee, toujours Yàlla di wax yaa ulil albab.
C'est comme écrivain boobu bindoon téere bi tudd la psychologie, ma ne c'est comme écrivain bi bindoon la psychologie de la foule.
Waaw.
Maanaam l'argument de la majorité du mës a nekk argument ci diine en tout cas.
Non, bon, majorité bi ci ay conneries rek. Xoolal majorité bi, saa bu ñu defee connerie, même en terme électoral, bu ñu toogee 10 ans après ñu ne dañoo juumoon, jàpp kooku, sànni ko ay xeer, yekk ko lu ne, indiwaat beneen connerie. Moo tax nag Machiavel di wax ne peuple bi moom saa bu meree ba duma kenn, yow buñ la yëgalee jëlal yet bi ñu doon dóoree. Moo tax beaucoup de souverains se sont transformés En despote wala yooyu, pour que majorité bi ragal agir, parce que majorité bi dañuy ñoom dañuy maanaam demewuñu xel quoi.
En dictateur.
Majorité bi demewuñu xel. Waaw, donc nun daal suñu diine ji. Moo tax man ñàkk ragal gi ñu ragal xel sax a tax nit yi falsafa yi mënuñoo dugg ci l'islam.
Mais moo taxoon Mu'tazili di à un moment ñu amoon benn doole bi ci l'islam, il a fallu que ñu utiliser doole nguur ak l'argument de la force pour casser leen.
Bah oui, xel baax na de saa yi, xel am na njariñ de. Xel am na solo lool.
Wallaay, yàlla nañu ko Yàlla may te may ñu ci bu sell bi.
Gis nga, yaa ngi wax noonu ci askar yooyu nga xam ne boo amee yéene fay ko rek, Yàlla mën na la ko nangul mu mel ni ca waxtu wala. Xam nga ki récuser fay julli, ne la julli duñ ko fay parce que inna salaata alal muminina kitaaban mawquta, li mu wax ak li yonent bi waxu bokkul.
Effectivement.
Te même bu fekkente ne sax foofu rek la sukkandiku, laaj ko rendez-vous boobu, est-ce que mës na fa gis Yàlla?
Wallaay.
Yàlla du raté rendez-vous te du bàyyi ay waxam. Lu mu wax rek, wa man awfa bi ahdihi min Allah, lu mu wax rek dina ko def. Ki récuser fay julli, laaj ko ne ko inna salaatan ala mu'mina kitaaban mawquta, ndax mës na ñëw rendez-vous boobu fekk fa Yàlla wala fekku ko fa, wala mu yëg ne Yàllaa ngi wala nekku fa? Ñun julliwuñu, dañuy font rek, dañuy barkeelu rek. Julli yonent bi rek ko mënoon.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Parce que moom la ñu intégré julli ci réalité. Dañ naan bam rañaanee lañ ko jox julli, mais naka lañ ko ko joxee? Parce que foofu lu ñuy jokkalante amu fa, Yàlla rek a fa ne. Julli melaw Yàlla la.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Ah ci ah Cheikh Baye. Seydina Jibril màgg na de.
Wallahi.
Te bi ñu yeggee Sidratul Muntaha, dane fii su ma fi jéggee leer yi lakk ma. Kon lu des Yàlla.
Kese.
Yonent bi tàbbi ci biir boroomam. Ñuy werante ndax gis na ko, gis ko foofu, siggi xool dafa mën a nekk lépp Yàlla soxlawul siggi.
Wallahi, ndeysaan.
Mais kooku intégré gi ñu intégré ci moom julli, intégré nañ ci moom benn melow Yàlla. Moo tax yonent bi bu masaana soxla suñ borom julli ñaari rakka, Yàlla day ñëw. Wala moom day dem, ñoom ñaar dañuy déyoo ci julli. Mais loolu defe nga ne man imbécile bu mel ni man mën na loolu?
Ndeysaan.
Man sama julli gi daa am benn njariñ. Man maa la gën a man buñ ma ne woon indil sa julli yëpp nga teg ko table bi, Yàlla vérifié, dama naan ko Yàlla bu mu lay bul sonal sa bopp, dama defi leneen.
Ndeysaan.
Yëpp baaxul.
Ndeysaan.
Donc man xam naa ne amul kenn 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 koo xam ne lay julli piir ak la muy doon ci xaqiiqa, ñu def ko ci yonte bi sallallahu alayhi wa sallam, mën nga koo matale. Ñun dañ ñoo jéemloo rek. Boo amee ndog nag ba boo waxtu wa jàll, demal nga fay te bañ a déglu waxi Sàmba ak waxi Demba. Diine ku la ko gën a woyofalal ba naan la waaw dëgg la, Yàlla yombalal na ko, waaye du lu yomb nag. Ndax mooy loo xam ne ci la ñuy sukkandiku. Julli la Yàlla jëkk a seet. Sëñ Tuubaa danaan wax ne fonkal leen ma julli juróom, bu baaxee lépp baax, bu baaxul dara du baax. Kon julli juróom ëpp naa for.
Wallahi. Yàlla nañu Yàlla nañu Yàlla may ñu mën koo taxawee te joxe xàqam te Yàlla nangul ñu ko.
Naa fontoo. Ah amiin. Ah mais nañ góorgóorlu de. Te gaa yi ubbi seen xel.
Incha Allah. Non, gars yi dañoo baax rek, dañoo C'est que seen problème mooy maanaam bu ñuy ñëw di débat, dafa mel ni dafa am benn haine bu a priori bu ñuy indaale que ne kii dañuy ñëw pour toroxal ko wala dañuy ñëw pour diaboliser ko.
Da ngay nangoo dégg.
Voilà.
Débattre yu ñëwuñu pour wut dëgg, maa day ñëw pour toroxal Cheikh Baye.
Exactement, ça saute à l'œil quoi, ça saute à l'œil. Et malheureusement nag loolu xamuñu ne moom mooy piège bi nga xamante ne ci la ñuy daaneel seen bopp tous les jours, parce que Cheikh Baye moom, moment bi muy ñëw pour débattre ak ñoom, moom Yàlla xam na ne benn xol lay indaale te yéene bëgg lu baax ak yéene masala bi leer kese moo ko indi. Waaye nag yow boo ñëwee ne kooku da ngay ñëw pour kii ko, tu risques de te faire tout mal toi-même. Moo tax démb mbokk mi boo xoolee fii même suñu waxtaanu keroog bi, maanaam dañoo commencé rek ba mu gisee yenn kii rek mu commencé naan téléphone am dafa vide te mère bi dafa tëj chargeur bi ci néeg bi, daal di dem yoonam. Démb dañoo commencé rek mu commencé naan virgule beeg point bi ak kii bi entre crochet beeg chapitre, note de bas de page bi. Mu jigi bi ko modérateur bi kiiyee ba mu sonn, mu ne ko mais virgule sax ci commentaire la bokk man.
Wax dëgg Yàlla, ñun ñi xamul diine de, seen débat yi daf ñoo ñor lool, mais vraiment ni ngeen koy defee moom war ngeen koo seetaat bu baax a baax. Parce que ñun on apprend. Dañoo fa bëri ñu nekk suñu biir ñoo xam dañuy jàng.
Mais da ngeen ñu war a dimbali, saa bu débat amee ba noppi, duñ ne diw ak gagné wala diw daa mujj daw, dañ naan xam-xam génn na tey. Oh, tey de xam-xam génn na.
Effectivement.
Tey de bàyyi diw da koo sës ci miir bi, mais bàyyi wóor na Serigne Touba Mbacke, bàyyi tari na fa ay aaya yoo xam ne génne fay addis yoo xam ne bàyyi moom foogu moon sax ne looloo ngi ci moom.
Ndeysaan.
Ñu ne ah kee tamit moom noona ay kii kay, man nag bi ko Cheikh Baye laajee nangam, man foogoon naa du ci génn.
Ndeysaan.
Mais bi mu tàmbalee di argumenté rek, sama xol daa set.
Ndeysaan.
Ñun lii rek lañuy xaar ci seen débat, xam-xam génn. Mais la Yaxya Jóob defoon Malick Ngéeñaan, nga xam ne bu daan bëri ji fenn, kër Malick Ngéeñaan lay dal ba foo de dem bëri ji. Bis nag Malick Ngéeñaan mbër la ni moom, moo ko xaw a mag. Ñu daje ci làmb rek, Yaxya Jóob tëkku Malick Ngéeñaan rek, daal di koy joxoñ noonu, ne ko won ko ne ko dinaa la rendi. Malick tàng jër. Mbokkam mi mu doon àndal jàpp ci loxoom ne ko: "Malick, boo bëree ak Yaxya mu daan la, ndax yow da nga ñëw pour rey ko te moom daa ñëw pour bëre." Ñu bëre ma ba Yaxya daan ko.
Wallaay wallaay, ndeysaan.
Ku ñëw pour toroxal la, day dem ba mujj gi du demee argument. Xol bi rek lay waxee.
Effectivement. Et ça se sent souvent ci seen waxin sax, ah, ça se sent.
Parce que am na fu ñu la dëkkal ba noppi, te loolu maanaam gis nga histoire. Toujours damay wax ne leen histoire ku neutre moo ko mën a nettali. Waaye ku neutre ku mën a dégg. Maanaam saa boo nee man histoire yahud yi dama koy déglu en tant que jullit.
Doo ci génn mukk.
Doo ci génn.
Doo comprendre.
Il faut être maanaam l'histoire, la politique, la géopolitique. Pour avoir une bonne visibilité là-dessus, il faut être neutre.
Ce qui est très difficile, très difficile.
Ci ngay gis dëgg. Boo demee nag ba gis dëgg, ba tirer say conclusion, parce que histoire ak propagande bokkuñu. Histoire, c'est des faits.
Très bien.
Jàll ba noppi.
Très bien, mais da ngay xool ceddo doguma la, maanaam même ci bindkat yi, par exemple bindkat yi histoire l'islam yi, da ngay gis koo xamante ne moom c'est un historien, maanaam il écrit sur l'histoire, il écrit sur hadith, il écrit sur tafsir, il écrit sur la langue arabe, maanaam il écrit sur plein de choses à la fois. Maintenant, lui, en tant que quelqu'un qui écrit sur histoire, je l'appelle pas historien, mais en tant que quelqu'un buy bind ci histoire, dafay ñëw di bind histoire di ko xoolee gisunu bindkatu hadis wala esprit wu un muhaddis, wala muy ñëw di bind histoire di ko bindee esprit wu un théologien boo xamante ne nii dafa am aqida bu mu kii, wala muy ñëw di bind histoire di ko xoolee xoolinu faqih bi nga xamante ne dafa am école am bu mu casé wu, muy maliki wala muy nangam wala muy nangam, gisuñu école boobu moom lay xoolee histoire, de sorte que lu ko arrangé wul ci histoire bi, soit il préfère ne pas relater wax ji, wala mu déformer ni mu koy indee, wala mu utal ko ay lay yoo xamante ne ça n'avait pas sa place. Moo tax des historiens, y en a très peu, malheureusement, y en a très peu, parce que neutralité bi mu laaj dëgg-dëgg, ñu ci bari ci ñoom bu ñuy bind ngay gis ne neutralité boobu du feeñ ci seenu bindin. Tout le temps da ngay gis benn jeng bu ñuy jeng ci seen école bi nga xamante ne, wala parti pris bi ñuy am boo xamante ne moom mooy faral wax ji.
Xam nga nit ñi vais se poser des questions, mooy pourquoi les meilleurs livres d'histoire sur l'islam ont été écrits par des non-musulmans.
Ñoom Théophanes et tout.
Les meilleurs dictionnaires faits par des non-arabes. Loolu nit ñi waroon nañ ci poser wu ay questions. Mais l'argument de la neutralité et d'un besoin d'exprimer une chose scientifiquement, des faits tels qu'elles ont été. Loolu moo tax ñooñu am ci réussite bu demee noonu.
Effectivement.
Waaw, moo tax war nañu góor gisoo léeg-léeg am murit nit day ñëw wax dara ci Sëñ Tuubaa, mu dëgg ci yow rek nga dem di ko saaga. Non, saaga du argument. Da ngay ñëw ne ko: "Sëriñ bi, lii ngay wax demeewul noonu." Si c'est des faits historiques, mais am apporter les vrais faits et étayer ko. Mais une fois sa xol tàng, gis nga nit ñi li ñu xamul mooy le rapport bi physique am ak ruux. Bu sa xol tàngee, sa xel day jaxasoo. Même boo tiitee fi mu ne, nit ki nga war a xeexal, bu fexee ba nga tiit, maanaam boo amee un ascendant psychologique sur yow, sa doole da ngay yëg ne moo maanaam mën nga xeex ak ku la ëpp, koo xam ne yow yaa ko ëpp doole, mais à cause de l'ascendant psychologique mu duma la. Mais loolu nit ñi dañu war di ci xalaat pour nga mën a histoire, nga mën ko andi, génnee njariñ li dëgg, teg ko ci table bi. Ki ko jàng mooy tirer sa propre conclusion. Te loolu moo gën a jafe, fexe ba nit ki nga jox ko tous les éléments et les faits historiques, bàyyi ko ak xelam mu tirer sa conclusion. Bu boobaa yow mi ko nettali.
Moom du fi nekk naan Cheikh Baye Chia la wala Mu'tazil la wala nangam la wala déedéet. Et puis Cheikh Baye raconte une histoire, tu as un jugement sur Cheikh Baye, mais c'est quoi cette histoire aussi?
Gars yi dañoo baax rek, dañoo baax rek.
Wala yow maanaam ay julli nag yooyu yëpp da nga koo fekkee, da nga fa xeex.
Wallaay wallaay, problème personnel bu ñuy régler rek.
Ah non.
Problème personnel bu ñu bëgg a régler. Mais Thierno, kontaan kontaan na. Vas-y, vas-y.
Mais dégg naa loolu, Cheikh Baye.
Non, Non, ça n'a pas été long du tout.
C'est très long, xam naa.
Yow, wax dëgg Yàlla, li ma la wax ni faaw ñu def ko, il faut que ñuy am de temps en temps live, moo xam dañuy waxtaan ci Sëñ Touba, moo xam dañuy waxtaan ci géopolitique, parce que li nga wax ci géopolitique u islam ak diine yi nga xamante ne ñoom ñoo ko kii yoon wëroon ci jamono jooju tamit, lu jara jàngat la. Mais maa ngi lay may bi sëñ Thierno nga yóbbaale ko.
تجفو المضاجع في ليل جنوبهم ناسين زلمة وليلى بالبشارات، فحيثما برزت ليلى ببهجتها عنها تولوا إلى المولى بتاعته.
Ñu daan tuuti, après ñu continuer.
ينسون ليلى وسودا في خيامهم مستانسين بأذكار وآيات. حديثهم ذكر مغن نافع سمد لا ذكر هن ولمنا في المقالات. قوم بأسلحة أعداءهم قهروا حتى علوا بالمزايا والكرامات. أركان بيت جميع القوم أربعة بها يؤسس بنيان الولايات. سمت وجوع طويل بعده سهر وحسنة عن شيوخ بالإشارات. قوم طريقتهم تكفي المريد أذى من المريد وأنواع الخرورات. طريقهم قصد وجه الله دون هوى مع الأصول التي تنفي الرونات. من توبة قدمت خوف رجا معه إكثار حزن دواما بالقناعات.
Voilà, ñu ngi jaajëfal Ceddo Murid Sadikh bu baax. Xam naa danañ continuer waat ak moom incha Allah. Lii dama ko doon jaajëfale ci li mu wax ci Sëriñ Saaliw noonu, nga xam ne Sëñ Tuubaa wax na ci xasida gi que ne minhum murabbin bi xaalin waxdaha abadan minhum murabbin muraqin wil ishaaraati. Voilà, am na ñoo xamante ne ci seen xaal rek dañ ci yar taalibe bi. Te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, maanaam loolu mu jàngale, loolu mu ñu nettali ci Sëriñ Saaliw Mbàkke noonu radiyallahu anhu, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dañuy nettali ci taarixam que amoon na alal ju ko dikkaloon, ay géléem, maanaam muy maye 100 géléem, 200 géléem, 40 géléem, 50 géléem ak ay uqiye ci xaalis. Te moment bi muy def loolu, ñu ngi ko gis mu ngi takk biiram bi ci, mu ngi teg xeer ci biiram, takk ko ngir xiif. Sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Maanaam ku mën a maye, boo ko doon misaal tey ji, ku mën a maye ay centaines de millions, des dizaines et des centaines de millions, te moment bi muy def loolu mu ngi takk biiram bi ci moment bi muy taxaw di maye loolu. Voilà, sallallahu alayhi wa sallam. Donc mbokk yi, ñu continuer kii bi, cours bi incha Allah. Mais yéen dama leen di censurer fii, bëgguma li ñu Ceddo may ci waxtaan wu neex mu am dara lu ko yàq. Je vais continuer avec mes élèves incha Allah. On se donne rendez-vous prochainement, xaw ma kañ lay doon, peut-être dans la semaine, peut-être dans la semaine ñu waxtaan incha Allah ci géopolitique ak ci leneen ak leneen incha Allahu taala. Maa ngi leen di jaajëfal bu baax, di leen jéggalu, di leen ñaanal Yàlla. Yal na Yàlla sàmm ñu, sàmm leen. Yal na Yàlla def ñu ñu nekk ay ndimbal ñeel lislaam, def lislaam mu nekk ndimbal ñeel ñu, musal ñu ci musiba ak balaa ak tas yaakaar ak déegu ñaaw ak xaw yi sutura ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Prenez soin de vous et surtout prenez soin de vos cœurs. Bu leen kenn énervé, waaw, bu leen kenn énervé, bu leen kenn merloo, bu leen bañ kenn, bu leen xeeb kenn, bu leen doyadal kenn. Voilà, bu kenn fatt seen xol yi. Bàyyi leen xel tout le temps que ku ñëw pour merloo la, boo fexee ba meroo yaa gañe. Ku ñëw pour xeex ak yow, soo fexee ba xeexu leen yaa gañe. Même bu fekkee nit ki def naa la virgule ci commentaire la bokk, yow fexeel ba bul mer. Voilà. Démb nag li wax dëgg Yàlla reetaan loo nga moom, reetaan loo boo xamante ne du ma la ko gaaw a baal, parce que waa ji bi mu ne virus ci point la bokk, bi ko Lunis ne wax dëgg Yàlla mënatuma woon a téye son boobu. Mais bon, on se comprend. Débat su méttee léeg-léeg nit ki dina dem bañ tànc ko tànc boo xamante ne maanaam li gën a yomb mooy comme li Ceddo wax, mu joxe loxo.
Ñu jàll ci leneen. Mais coûte que coûte bañ ne doo daanu te fekk yow yaa ngi ci biir suuf si di bërëngu tamit, wax dëgg dafay doy waar. Yal na Yàlla defal ñu tawfiq. Bàyyi leen xel ne daal virgule ci point la bokk, ci commentaire yi la bokk, incha Allah. Jërë ngeen jëf, salaamaaleykum wa rahmatullah. Astafirullah. Waa ji dafa ñëw ne.